أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد النبي الهادي الأمين وعلى آله وصحبه وخير خديمه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yu tedd yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bi nu sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonent bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, di nuyu sunu kilifa yu tedd yi, di ci jiital Sëriñ Sidil Maxtaar mi nga xam ne moo nekk ci bopp yoonu murid bépp, ziar ko, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te may ko wér. Ñoo ngi ziyaara Sëriñ Seex Xaddi ak njabootu borom Daaru Muxti gépp, di nuyu kilifa yi dëkk bi ak kilifa yoonu murid bépp ak kilifa yi lislaam bi yépp, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi, ci weeru mag wi, di weeru koor, di ñaan sunu borom mu may ñu ñu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Gannaaw loolu nag, ñu ngi leen di dalal yéen ñépp, di leen xamal ne bu ngeen déggee aaya alxuraan yooyu ñu jàng léegi, day firndeel ne liggéeyub Muassasatul Wafa bi huquqil iman tàmbali na ci weeru koor wi ci atum 2015. Ñu leen xamal ne muassasa bi, li nga xam ne moom la baaxoo def, te ñu ci sant Yàlla bu baax a baax ci tawféex yi nga xam ne moom la ñu defal bañ ko tàmbalee ba léegi, muy dëppook ni nga xam ne Noonu la ko lislaam bëggee, noonu la ko barab bi sàkkoo. Ñuy ñaan su borom yokk ñu tawfeex ba ñu wéy rek di ko defe noonu. Muassasa bi li ko tax a jóg, ku ne xam na ne mooy liggéeyal sëriñ bi ci tasaare xam-xam ak lépp loo xam ne mën nañ ko tuddee caaree lislaam, ak liggéeyal ko itam ci i'anatul fuqara wal masakin, te mooy ci wàllu lu jëm ci askan wi, lépp loo xam ne dimbalante diggante jullit ak borom jën. Lii ñuy def nag mooy li ci gën a fës, doon loo xam ne mooy tasaare xam-xam. Xam-xam nag dafa yaatu, moo tax muassasa bi yaatal ab jokkoom ak boroom xam-xam yi ni mu ko baaxoo def ba ci at mi. Yàlla dogal na ñu jokkoo lu toll ci 25 ci ay boroomi xam-xam yoo xam ne rafet nañ njort ñoom, rafet nañ njort ci seen xam-xam ci ay tomb yu wuute yoo xam ne du bàyyi daanaka benn majaal ci majaal yi nga xam ne dana yitteel askan wi, muy ci seen diine, muy ci seen ni ñuy dundee ci seen biir, ak lépp loo xam ne daal soxla na askan wi. Gannaaw nag muassasa bi tasaare xam-xam moo ko tax a jóg ba mu yaatal ko ci ni ngeen ko xamee, day baax loolu ñu leeral ne li ñu tax a jóg, li tax a jóg muassasa bi mooy liggéeyal sëriñ bi, ni ñu ko waxee woon léegi, ci tasaare xam-xam bi, defar di yonent Yàlla Shuayb bu yaakaar naa ma ko waxoon, in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi. Loolu moom la muassasa bi wax, defar ak tasaare xam-xam ak dimbalante ci biir jullit ñi moo ko tax a jóg. Ba tax na bu fekkente ne yaakaaruñ ko sax, waaye bu fekkee ne am na kàddu gu bàyyikoo ci barab bii te mbooloo mi gis ne yelloo wut ak barab bi, yelloo wut ak yoonu sëriñ bi, nañu xam ne loolu muassasa bi moom loolu tax koo jóg. Moom li ko tax a jóg moom mooy tasaare xam-xam bu wér boo xam ne ci alxuraan ak sunna, njàngaleem Sëriñ Tuuba, tasaare loolu moo ko tax a jóg. Ba tax na daal kon loolu mooy li tax a jóg muassasa bi. Bu fekkente ne dégg nañ kàddu boo xam ne ñàkk nañ koo rafetlu wala te kon ni ma ko waxee séentuwuñ ko, waaye nag gannaaw nit mbirum doomu aadama la, bu amee itam ñu xam ne loolu du coobare yi muassasatu Wafa bi huquuqil iman, waaye ñu tax a jóg mooy tasaare xam-xam ak lépp lu aju ci lislaam te soxal askan wi, ñu mën koo jëlee nag fépp fépp bépp boroom xam-xam boo xam ne daal rafetlu nañ sa xam-xam foo mën a nekk, boo mënee ñëw baaxee jullit ñi xam-xam boobu, muassasatu Wafa dana la yaatal. Loolu ci gàttal mooy li nga xam ne moom lañ bëggoon a leeral, di leen dalal bu baax a baax comme ni ñu ko waxee woon, di ñaan suñu borom mu defal ñu tawféex ba lépp lu fiy jógee doon loo xam ne day doon njëriñal jullit ñépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen baal wax, di leen siyaare ci weeru tedd bi, di ñaan suñu Borom subhanahu wa ta'ala bi nga xamante ne may nañu ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, mu may ñu ñu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ni ko Sëriñ Mouhamed Mbacke waxee rek ci njëlbéen, liggéey yi nga xamante ne muassasatul Wafa bi huquuqil iman moo koy ànd ak yéen ci weeru koor yi, te lépp bokk ci liggéeyal jëm ju tëdd yi nga xamante ne moo seen def bi, muy borom Darou Mouhty, tegu tamit ci kaw ndigalul ki nga xamante ne moo fi toog ab jotaayam tey, muy Serigne Cheikh Khady Mbacké. Ñuy liggéeyal borom Darou Mouhty ci xam-xam ak tasaare ko ni nga xam ne noonu la ko borom Touba dénk woon jëmm ji nga xamante ne mooy borom dëkk bi, muy borom Darou Mouhty. Kon ni ko Serigne Mouhamed Mbacké wax rek, incha Allah liggéey bi ni mu daan doxee rek noonu la fas yéene doxee. Tey jii nag ñu dalal kenn koo xam ne duñu wax ne gan la ci jataay bi, ndax bokk naa ñun jataay bi ay yoon yoon. Jataay yi mel ni tamit saa yuñ ko fa seetee danañ ko fa gis. Yëngu yi tamit ci lay xëy, ci lay gont, yëngu yëpp ngir liggéeyal ku tedd ci Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, muy Alxaaji Fallou Ndiaye Cheikh Ndindi, mu ànd ak Sëriñ Abdou Salam Silla, moom tamit du koo xam ne du jataay ci du gan ci jataay bii nii, ndax daaw rek dalal nañ ko fi, Mu andi fi waxtaan wu am solo. Kon ñoom ñaar ñoo fas yéene bokk waxtaan wi tey jii insha Allah. Waaye nag njëkk ñu leen di jox kàddu gi, mii noonu nañu saa yu ñu tàmbalee liggéey bi ci ndigalul Serigne Cheikh Khady, Serigne Bassirou Mbacké Anta Niang daana fi teew ngir ubbi jotaay bi bokk ak ñun. Noonu tamit la fi teewee tey jii nii. Waaye nag ci ab teewaayam dafa yebal Serigne Abdou Samad Mbacké ngir kàddu yi nga xamante ne moom la war a yëkkati ci turu Serigne Cheikh Khady Mbacké, Serigne Abdou Samad yëkkati kàddu yooyu. Kon dañuy jox Serigne Abdou Samad Mbacké kàddu gi, su ko defee mu indi kàddu yi nga xamante ne moom la moo bàyyi ko ci Serigne Cheikh Khady Mbacké jaar ci Serigne Bassirou Mbacké Anta Niang, su ko defee mu yëkkati kàddu yooyu, ñu jox kàddu gi.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu mboolem mbokk yi fi teew yépp, waaye lu jiitu ñuy joxe nuyu boobu, noo ngi sant suñu Boroom subhaanahu wa taala mi ñu baaxe woon daaw ñu teewoon fi. Yàlla mu dimbaliwaat ñu ba ren mu baaxee ñu teewaat ko. Loolu ak cant war na bu baax a baax a baax, ndax mënoon nañoo bañ a fekke, mënoon nañoo bañ a tal, mënoon nañoo bañ a teew. Bari nañu fekk woon daaw te fekk wuñu ren, bari woon nañu fekk woon daaw fekk ren te taluñu teewul. Kon bu ñu suñu Borom dimbalee may ñu jàmm ak wér ak tal ak dund bañ teewaat bis bi di tàmbali bi, kon ñu koy sant bu baax, alhamdulilah. Kàddu yi may yëkkati maa ngi ko jële ci sëñ Bachirou Anta Niang muy ilimaani daaw, mu jële ko ci sëñ Cheikh Khady muy borom daaw tey. Ma ñëw teewal ko fi jottali kàddu yi nga xam ne moom la waroon a jottali. La may jiitu ci kàddu yi mooy sant bu baax a baax a baax muassasa bi ci seen taxawaay, ci seen volonté, seen pas-pas. Mbir yi boo ko dee xool ñàkk da nga jàpp sax lii moom yaakaar ne naa ne ñàkkul ci baatin bi du ma tabbi, ndax doxin bi nekkul lu mën a nekk, waaye doxin bu jafe-jafe. Bañ ko tàmbalee ba léegi at yu bari la, weeru ko jot teew fii indi boroom xam-xam, mu indi mawdu bu am solo boo xam ne ñëpp dañ ci jariñ. Loolu ñu ko mën bari, ñu ko mën bariwul. Dama jàpp ne rek ndigalul Sëriñ Tuubaa la mu joxoon borom daaw ni ko xamalal ñii ci la ma la xamal, boo leen ko xamalee bàggal danaa faj sa aju, faj seen aju yéen ñoom ñëpp. Loolee mooy dox na ba nga ni si. Waaye lii moom ci gàttu gàttu gis-gisu doomu aadama da nga jàpp ne wurta mën a ne, ndax lu jafe la. Yoru lëm du seen nga tànn kenn xam-xam ñëw taxaw fi wax lu ñëpp na dégg, loolu daal yomb. Jàpp naa ne borom daaru jàpp na ci, jàpp naa ne Sëriñ Tuubaa jàpp na ci. Waaw, Maam Cerno bi muy jàngale taal na bis ñuy jàng marax, am ku ñëw fay taal ba, bi ko Maam Cerno naqaloo suñ def ko ne muñal, dana tàkk te dootu fay. Waaw, dana tàkk dootu fay. Kon tàkk-tàkk la suñu doon wax, jàpp naa mooy jotaay bi. Waaw, liggéey ba am solo lii dara mën koo gën a am ëpp solo, dara mën koo gën a rëy. Ab xol dafay mar, waaw, biir di xiif, waaye ruux dafay mar di xiif moom itam. Ruux dana mar lu koy teete jëm ko ci borom, ruux dana mar lu koy won yoon bu mar a jaar ak ci borom. Kon fii naanu kaay arwaax yi la, ruux gu mar bu fi ñëwee naan ba man. Li ngeen di joxe muy xam-xam dana ëpp ko solo ci yoonu murit, dana ëpp ko solo ci lislaam. Xam-xam bu amut dara du am, xam-xam bu amut lépp taxaw. Te Sëriñ Tuubaa suñu yaakaar, comme ni ngeen ko xamee, biñ ko tuumaalee ne dafay préparer jihaad ci yoonu Yàlla, Moom mi mut loolu dafa wax ne li ngeen wax dëgg la, damay jihaad ci yoonu Yàlla. Waaye nag fi ngeen juume mooy ngànnaay yi ngeen jàpp ne moom laa yor, man yoruma ko. Daal na man xam-xam ak ragal Yàlla laay def ci nit ñi, mooy ngànnaay may xeexe. Kon képp ku dib taalibe wala képp ku di murit wala képp ku dib jullit bëgg ànd ak Sëriñ Tuubaa ci jihaadam joojule, war ngaa nangoo xam, war ngaa nangoo xamle, war ngaa nangoo teew ci daay xam-xam. Ndax xeex boobu Sëriñ Tuubaa moom lay xeex ba dina tukki du jeex, ba dina tukki réer di fi am, ba dina tukki njaaxum di fi am. Kon xeex bi du jeex mukk fa fekk àdduna ngi dox. Kon ku dib jullit wala ku dib taalibe wala ku dib murit wala ku bëgg lu baax, war nga caa nangoo jàpp. Na nga ci jàpp mooy boo tolloo ci xam nga fexe ba xam la. Bu fekkee mën ngaa xamle nga xamle, ba mu te xam lu mu xam ba tam ko toll ci xam nga yóbbu ko mu xamle, mu xam lu ci ak di teew ci jotaay xam-xam yi. Loolu koy def ku ne yaa ngi jàpp ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi, jihaad Sëriñ Tuubaa jooju. Te it nañ fàttali ko ne nit bu déclaré guerre na damay xeex, wax de ngànnaay sangam laay xeexe, yow nga ñëw na ko man ànd na ma yow ci xeex bi, te ngànnaay ya muy xeexe yoroo ko, da nga koo sot, da nga koo sot, ndax dafa jàpp ne yaa ngi ci dalay considéré ci soldat te la ñuy xeexe yoroo ko. Kon képp ku ñëw ci Sëriñ Tuubaa rek ànd ak moom ci jihaad ji, war ngaa xam. Bu fekkee da nga ñëw nanguwoo xam te xamoo, kon daa mel da nga sot Sëriñ Tuubaa, ndax lay boole ci limu soldat yi te yoroo ngànnaay loo xeex. Kon xam-xam boobu lu am solo, xam-xam boobu nit ñëpp jàpp. Lii waxuma la sax Daaru Musti, waxuma la yoonu murid, waaye lislaam bépp mën nañ cee jàng. Xam-xam yu baree baree bari feeñ na fii, xam-xam yu bari feeñ na fii. Bu njëkkoon lenn ci ay nit ñu accaparé woon mbiru diine, kenn xamut ku dul ñoom, ñooy def ñoo dindi loola. Lii bokk ci li ko dindi. Ñu bare ba bare bare mën nañoo dem ba génn àdduna, kenn du leen xam, yóbbu ñu dem yóbbal seen xam-xam. Kon fii borom xam-xam yu am solo feeñ nañ fi, xam-xam bu am solo feeñ nañ fi. Damay wax ne fii conférence yi ñu fiy def, université boo mën a dem ci àdduna mën ko faa def, te du yées conférence yi ñu def foofee. Mën na nekk université Al Azhar, mën na nekk jaamiatu imam, foo ko mën a def rek ñooy mën a caa jël mustawa bu amee bu kawe, mustawa bu kawe kawe. Kon liggéey bu Sëriñ Tuubaa nangu la, ndax bu ko nangutoon dellu na ginnaaw bu yàgg te mu ko sami jëm kanam. Léegi li ci topp, li ci dolli mooy dañu am yaakaar di am amal ci doxinu yoon wi, ndax booy seet ñu fi teew tey seetaan waxtaan yi, ñu sëpp amuñu 30 ans. Mbir looloo koy doxal yoonu murid. Saa boo demee bay jàq rek, boo xalaatee xale yu ndaw yi niñ ko gëmee, niñ ko fonkee, sa xol gën a dal. Lii dool na su yaakaar ñëpp, lii tax ñu amaat yaakaar ci ne yoon ci kanam la jëm. Ñu fi teew ñëpp ñëw ay xale yu ndaw yoo xam ne amuñu fan weeram, lu baax doo nga taxloon a jógee ñu fañ jógee ñëw fii. Kon loolu lu am solo la. Sëñ Kara, ñi ngi dellu santaat muassasa bi, wax ne lii ci xeex bi ëpp solo la loolu, parce que xam naa li ngeen jànkuwante, xam naa ko. Da ngeen ñàkk seen nelaw, da ngeen ñàkk seen temps, da ngeen ñàkk seen alal, ay jonkante coono. Koor gi di metti metti metti, saa bu ngeen xëyee yéen a ngi ci dajale ñi ak lu organiser seen liggéey. Bu leen neexoon na ngeen toog seen kër, taal seen wanteer, toog ba si jot ba dog jot ngeen dog, mais da ngeen bàyyi seen itte, bàyyi seen soxla, bàyyi seen temps, ñàkk seen alal, ñëw pour dajale nit ñi ngir wan leen lu yóbbu seen borom. Loolu xam-xam moo solo. Kon liggéey bii liggéey bu Sëriñ Tuubaa nangu, liggéey bii liggéey borom daa nangu, te man amu ci sikki sàkk nde bu fekkoonte ne du luñ nangu, dellu na ginnaaw bu yàgg. Kon sëriñ bi kàddu yi du gudd, lii la sëñ Bass waxoon ne naa ko jottali, mu jël ko sëñ Cheikh Khady. Ñu ngi ñaan ngeen tàmbali ko ci bismillah maa dem, àggale ko bismillah maa te soñ ñëpp nag, soñ ñëpp ñu jàppale leen. Lii ku ne mën na ca jàpp, borom xam-xam mën na ca jàpp liggéey ci sëñ bi, borom am-am mën na ca jàpp liggéey sëñ bi. Ki amul xam-xam, amul alal, mën naa ñëw teew déglu. Kon amul ku ci mën a mucc. Ñi am nañ ci def seen loxo ndax ci liggéey seen Tuubaa la bokk. Ñi xam nañ def seen xam-xam, liggéey seen Tuubaa la bokk. Ñi amul xamuñu nañ ñëw di teew ndax ñu jëlee fi xam-xam, ndax ñu jëlee fi tiyaaba. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh.
Suba insha Allah ci gaaw bi, oustaz Souleymane Badiane la ñu fas yéene dalal, muy waxtaane ay tontu ci yenn ci taxawaay yi. Bu dee ci dibéer ji, al oustaz Cheikh Ndoye Diop la ñu fas yéene dalal, muy waxtaane dëggi dëggi tudd Yàlla. Altine, al oustaz Abdoulahi Baba Dieng la ñuy dalal, mu fas yéene waxtaane insha Allah tegtali bis penc yu ndaw yi. Bu dee ci talaata ji, al oustaz Assane Diouf la ñuy dalal, muy waxtaane keno yi ak taalibe, keno yi ak taalibe. Bu dee ci àllarba ji, Serigne Mokhtar Mboup la ñu fas yéene dalal, mu fas yéene waxtaan insha Allah Sénégal benn bopp la, maanaam Sénégal ni ñu bokkee. Bu dee ci alxames ji te mooy bis bu mujj ci ay bis bu njëkk gi, al ustaas Mouhamadul Mourtada Sylla la ñuy fas yéene waxtaane, mu la ñuy fas yéene dalal, mu muy fas yéene waxtaane insha Allah dunduk yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci biir Jasbul Xulub. Kon insha Allah noonu la programme bis bu njëkk bi fas yéene doxe. Xam naa ne rek ñu fàttali organe de presse yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy jàppale ci jàllale waxtaan wi ba ñi nga xamante ne mun ñoo teewe jotaay bi danañ ko mën a ànd ak ñun, moo xam ci biir réew mi la, moo xam ci bitim réew. Bu dee ci rajo yi, RTS Touba Mbacké ñoom danañ teg waxtaan wi 10 heures ak 22 heures, Benno FM danañ ko teg 15 heures, Walfadjri 18 heures, Al Azhar Touba 15 heures ak 22 heures 30, Sud FM ba tey danañ teg waxtaan wi, Lamp Fall FM, Jant bi FM, Diso FM, RFM ak Daaru Muxti FM, ñoom waxtaan wi en direct lañ koy def te bis bu nekk incha Allah dis na ko baam. Bu dee ci télévision yi, Al Azhar Touba, Al Azhar Touba TV ak Al Azhar Touba Média ak Al Mouridiya, Lamp TV ak Daaru Muxti TV. Voilà, bu dee ci télévision yi. Bu dee ci site internet yi, Bawal Média, Al Azhar Touba point com, Touba Vision ak Bichri TV ak Al Wafa Daaru, site internet yooyu tamit incha Allah ñoom fas yéene nañu jàll waxtaan wi. Kon incha Allah rek dañuy jox kaddu gi Alxaaji Fallou Ndiaye Cheikh Ndindi, ginnaaw bi ñu ko ñaanalee, ñaanal tamit ki nga xam ne moo ubbi jotaay bi tey ci aaye alxuraan yu tedd yooyu nga xamante ne moom la fi jàng, te mu bokk ci donga yi nga xamante ne ñoo génne, buñ génnewul ci daaram tamit mu bokk ci donga yi nga xamante ne ñoom la encadré. Moom loolu day firndeel ne rek li ñu wax ne moom bu ñu waxee ne sëriñ daara la rek, loolu firnde la ci. Kon incha Allah ñu jox kàddu gi sëriñ Fallou Ndiaye, yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci weer wu tedd wi nga xam ne moom la ñu tàmbali tey, muy sangu weer yi ñu tàmbalee ko ci sangu bis yi, muy aljumaa. Di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mboolem xéewal gu weer wi indaale, Yàlla nañ ko jariñoo. Yàlla ñu Yàlla xeetal ci ñu woore weeru koor wi na mu bëggee woon ko ko woore, na mu ko diglee woon, ca mu nangul ñu ko. Di ziyaara sunu kilifa ñun ñëpp, di kilifa yoonu murid, Sëriñ Sidil Muxtaar hafidahullahu taala wa raa. Di ziyaare sunu kilifa Sëriñ Cheikh Khady Mbacké ak mboolem njabootu Daaru Muxti gépp, di ko jaarale ci Sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne moo fi kilifa jataay bi, mu jàllale ñu ko ak ku nekk daraja la Yàlla ci yow. Di sant muassasatu Al Wafa ci buntu xéewal bi ñuy ubbil, ca dara waralu ko lu may yéene ñu aw yiw, ndax li ñu sant yéene ñu lu baax rekk la. Damay faral di wax ne ku woo aw nit ñu daje, mu wutal leen fu ñu toog, wut ay rajo, jël am micro jox la ne la am jaamul Yàlla ci jàllale dara nit ñi jariñoo ci, kooku amoo fayam. Moo tax Yàlla mi am seen fay, Yàlla na leen fay. Ñu ngi leen di sant bu baax, ndax lii ñuy def loo Ñu ko dàq rek ñoo fi nekk, ñu ñu gën a xam li ñuy bëgg a wax ñoo fi nekk, ñu ñu ko dàq leeral ñoo fi nekk. Waaye li ñu waxoon rek mooy cosaan li muy yéene ñu aw yiw. Li nu sàkk woon ñu waxtaan ci it di lu am solo, muy mashru boo xam ne muy benn projet de loi boo xam ne jëloon nañ ko jëme ko Assemblée nationale, ca muy loo xam ne dafa tënk lu ñeel yittey daara ak waa daara. Juróon coow lool ci réew mi, doomi daara yu bari yëkkati ci seen kàddu, kilifa diine yu bari yëkkati ci seen kàddu, mboolooy daara yu bari yëkkati seen kàddu. Ñu ne ñu woon nañu ñëw leeral projet de loi boobu ci tënk. Xëy na dana xaw a jafe ndax suñu digganteeg dog li ñu waajaloon yaakaaruñ ne mu xaj, ndax lu bari li mu xaw a dem. Ñu ne woon it ñu sàkku ci ñun ñu tamhid bu ndaw ci def benn leeral bu ndaw ci daara ci Sénégal. Loolu xam naa moom la ñuy gën a tënk. Réew mi ñu nekk di Sénégal, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala daf koo boole ci jumtukaay yi muy sàmme téereem bi ci bépp anamu sàmm, sàmm ko ci dënn yi. Yàlla daf cee boole Sénégal mu bokk ci réew yi mu tànn ñi ko dëkkee am ay nit ñoo xam ne góor ak jigéen Yàlla dana sàmm ci seen dënn yi alquran. Bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladina utul ilm wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun. Bu dee bind ko mu nekk ay téere, sun boroom it xéewal ci Sénégal ñu bokk ci réew yi nga xam ne Yàlla daf leen jël ay ñuy jumtukaay yu sàmm téere bi ci bu téere bi réeroon ñu mën koo génne, ñu bind ci wet yépp, bind ko nu nekk, ci jàng ko, ci jàngale ko, ci taxawe ko, dundal ko, ci durus ko, ci naafila ko, ba ñu am góor Yàlla yoo xam ne daanañ naafila kaamil bi ci genn guddi. Loolu li muy firndeel mooy Sénégal Yàlla daf koo boole ci réew yi nga xam ne daf koo tànn ngir dëggal waxam ji, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidun. Moo tax daara nu mën a mel rek ak jafe-jafe yu mën a dund rek, yëg-yëg boobu muy yëg moo tax du ko yëg, moo tax du yëg métti boobu. Damay faral di wax ne sëñ daara boo fekk ci dongo yu tilim, ci mbaar mu ñaxe, mbaar mu tàng, mbaar mu xat, mbaar mu am ak xet, nga fekk fa sëriñ daara bi di ko yërëm ngir condition ya nga ko fekk. Moom bu téelee ab xale juróomi xisib gagut benn gag, mbégte ma muy yëg ci xolam amul lu mu ko mën a wutale. Moo tax damay faral di wax ne jamono ju nekk ne warees nay jàngat di xool en tant que nit koo xam ne dundam dafa metti, ay tëdduwaayam baaxut, ay dëkkuwaayam baaxut, ak lekkam léeg-léeg balaa lekk day ñot ñoti ci naaj wi ngir doog ko am, daj ci lu nekk ngir am ko. Amul benn jumtukaay, amul benn moyen, ba noppi xir lool ci lim nekk. Du ci dellu gannaaw, du ci ñànki, du gereef, du def lenn. Buñ ko gam-gamlee wala ñu dend la ko ka nga xam ne dañ ko tabaxal daara ji mu jàngi, gàddul ko léppam, wutal ko ay jàngalekat, wutal ko léppam ba noppi moom buñ nee xet ga lay na mu génn ne mer naa ndax sama nangam baaxut, mer naa ndax nangam dafa manqué, mer naa ndax nangam dafa des. War na ñoo xam ne ñaari yëg-yëg yi bokkuñ, war na ñoo xam ne ñaari yëg-yëg yi bokkuñ. Kon daara Yàlla dafa def Sénégal lu jege junniy at daara am fi baas, am fi cër, ànd ak jafe-jafeem yooyu ak mettitam yooyu. Bëggoon nañu indi lool benn rappel historique bu xaw a gudd tuuti ci jaar-jaari daara ba ak si fii, waaye wax dëgg Yàlla waxtu di ñu ko may, ndax kon li ñu tax a jóg ba wutu duñ ci agsi.
Waaye ci tënk bu gàtt, ay xeeti daara jaar na fi. Ba léegi xeeti daara yooyu ñu ngi fi ci réew mi. Daaray cosaan, damay wax tënk bu gàtt rek ci daaray cosaan yi ak daaray yenn yi nga xam ne mooy jàngi ñibbi, ak daara yi nga xam ne mooy daara yi féete yi nga xam ne ay internat lañ leen di tuddee. Te ñu xam ne yépp mënut a ñàkk ci askan bi, maanaam mënut a ñàkk ci société bi ñu nekk, mënut a ñàkk, yépp mënuñu fee ñàkk nekk. Démb daaray démb ànd ak lu ko nit ñi bëgg a saboter, bëgg koo doyadal, bëgg koo delloo gannaaw, bëgg koo ñaawal, am na yu bari ci yu baax yu dul jeex. Am na ay jafe-jafeem nag yu mel ne njàng mu yàgg ma, lu mel ne njàng mu ñàkk a jaar yoon, lu mel ni ki condition maanaam dundinu xale bu metti, yooyu am na ca daara yu njëkk yi. Waaye nag li ma tax xool mooy daara yu njëkk yi jàngale wuñu woon alxuraan yi kese kese, dana nekk alxuraan ju ànd ak formation professionnelle, ndax xale bi mboolem li mu yittewoo daara ji, mboolem li mu yittewoo daw ko jéggaani fenn, lépp doomi daara ji, dongoy daara ji ñoo ko defal daara ji. Dangay wax ne dem ñetti ab ñax ñëw defaral boppam ay néegam, kenn du participer ci dongo daara bi ngir mu dëkk. Bunt néeg yi ñu daan rabbal seen bopp ay bunt, rabbal seen bopp ay tagar yu ñuy tëdd, léegi daan aju ci seenu dund lépp. Kon dongo daara moo ko daan def foofu. Man dama xam ne daara jooju yàgg baag lu mën di xew daan former xale bi ba nga xam ne bu noppee noonu lañ ko daan tàggate ci mbay, mu mën a róoj, mën a bay dugub ak yëpp xeet anamu dugub, la ko dale ca faraasu ba, la ko dale ca mu sax nga wolli ko, la ko dale ca bay ba, galeen ba, lu mu doon dañ ko daan tàggat dongo daara ba mën a ko boppam. Njium gerte ma ak la ca aju lépp ci njium gerte ma ba bañ koy déqi, dugub ba bañ koy naaf, ba bañ koy dugub ji ba bañ koy def ay ngar, ba bañ koy def ci ay sàq, ba bañ koy bojji. Technique yi daan am nga xam ne bojji dugub ji ca duñ ko def ci ay saako ndax du tax mu gaaw a jeex. Dugub lay doon joo xam ne dañ koy bojji mu nekk ci ginnaaw kër gi, soo soxlaa dem tibbi, nga xam ne caaxaan du la ci yóbbu, moom yittee la ci tax a yóbbu par rapport ak dugub ji sotti ci pepp moom nekk ci saako moom, maanaam ko soxla ak soxla su ñorul sax mën nga jàll dem tibb, waaye bu la leeral ne boo soxlaa yaay bojji doo ko jot ci dugub ja, soxlaa la ca yóbbu. Loolu dongo daara moo ko daan defal boppam. Kon suñ daara yooyu mbokk yi, bu ñenn jàpp ne dafa amul njariñ wala dafa nangam yu dul jeex, déedéet, ba léegi dafa amal njariñ askan wi. Daara yi dox nag di romb foofu ba ñenn ñi nekk dëkk taax yi, dongo yi jàng di ñibbi seeni kër ak yi ci nekk ci ay jafe-jafe yëpp, mbokk yi waxtu duñu ko may. Ñu dem ba daara internat ñëw, dongo bi di fa féete, ñu di ko gàddul añam ak reeram ak ndékkeem, mu cay dund, condition ba di soppeeku, njàng ma di gën a gaaw, rafetal njàng ma di gën a am. Daara yooyu nag léeg-léeg nga dégg koo xam ne naan la loolooy daara yi, yooyu mooy daara yi, mooy daara yu baax yi. Man mii di wax ak yéen daara jooju laa yor, daara internat jooju laa yor. Waaye ba fi mu ne li ma gëm mooy méngoo wut ak Sénégal, dëppoo wul ak réew mi, ay benn benn la dëppool ci réew mi. Réew moo xam ne boo jëlee 100, boo jël 80 yo mënuñoo am accès ci daara jooja, ndax daara ja da ngay fay, te 80 yoo jël mënuñoo fay. Léeg-léeg tax seen doom dem ci daara ja, daara jooju daara réew ma mbokk yi, ndax jullit yëpp war a jàngal Alxuraan, doomi jullit yëpp war a jàngal Alxuraan. Bu dee bala ngaa jàng Alxuraan day am ak fay, te boo nattee ci réew ma 80 wala lu ak lu topp mënuñoo am fay googa, kon daara jooju lu mu baax baax méngoogul ak askan wa dëgg-dëgg, ak maanaam ñu néew Aqalliya ba ñu néew ca askan wala la méngool, waaye axlabiya ba ñoom du seen daara. Loolu it lu ma ta bàyyi xel daara jooju ak lu mu fi indi ci yu baax yu am njariñ, njàng mu gaaw mi ni ma ko waxee woon léegi, condition yu baax yeeg xale yi bañee waana teeg yooyu yëpp baax na. Waaye nag am na moom it ay jafe-jafeem. Jafe-jafe bokk na ci nit ñi amuñ, mënuñ caa àgg, ñu ëpp ci nit ñi jotiwuñ ca. Ñi ca joti it ba cay yóbbu seeni doom ñaare dañuy yàkkamti lool xale bi mokkal bañ jël ko, ba tax mokkal gi gaaw a dem. Mokkal gu sax amatul daanaka ci daara internat yi, ndax boo naan mokkal na am nañu liste bu mu téye moom doom yu war a dugg yoo xam ne mënu leen a boole ñoom ñëpp fayal, faw mu génn ñuy doog a dugal ñee. La ko waral mooy fay gi mënut a boole ñëpp. Ay jafe-jafe yu dul jeex am na ci. Jafe-jafe yi bi ci gën a doy waar nag mooy yambar yi ñuy formé. Ñun ay yambar la ñuy formé, góor goo xam ne bu noppee du man dara. Waaw, suñ daara internat yi li ëpp ci ñun ñi ñuy formé bu noppee lu muy man. Yii ma doon wax yépp sama xale yaa ñi ma àndal bu leen ko tuddalee dañ ko xam, xamuñ lii loolu. Ginnaaw léegi la leen waroon àll ba moo leen ko taxoon a def. Waaye ñun kon war nañoo fexe ba donga yi nekk ci taax yi, li taax yi laaj ñu man ko. Loolu it ñu bari ci sama classe bi, suñ daara yu bari gisee ko gisin woo xam ne jàpp nañ ne mënut a nekk, jàpp nañ ne daal xale bu jàng mu ne si boole dara wut def dara lu jàng. Loolu tax na ba loolu jafe-jafe bi gën a rëy mooy loolu, mooy xale bi daanaka ba noppee li muy man xanaa Alxuraan ji ca boo góorgóorluwut dana gaaw a rëcc. Mbokk yi, ci tënk bu gàtt, daara yi moom loolu lañ ci doon tënk. Projet de loi bii nag nga xam ne moo ñu tax a jóg, mbokk yi, bi mu jugee coow yu bari ci lool. Li waral coow li daa mat a xam. Li waral coow li lan moo tax? Benn waay laaj na ma ko, menn mbokk ab député laaj na ma ko ci benn télé débat bu ñu doon def. Ma ne ko loolu nag moo mat a bàyyi xel, mooy lan moo tax waa daara ragal ñitu état ba lu leen proposé rek ñu jàpp ne baaxut ak daara. Lu tax lu état yëkkati jëm ci daara rek waa daara ragal ko, seexlu ko, lan moo tax? Loolu histoire moo ko saxal, moo tax man naa bàyyi xel. Benn égyptien day wax ne buy jàngale politique, day wax ne boo bëggee mën a politique dëgg dëgg dëgg, boo dagalee nit ñi di wax ak ñoom, 100 nit boo leen dagalee di wax ak ñoom, 99 ñëpp tàcc, kenn ka bañ a tàcc. Nee na bàyyil 99 yëpp ca dem ca kenn kee tàccuwul, lijjanti lan moo ko tee tàccu. Ndax boo ko ci bàyyee ci biir mbooloo mi, bu ëllëgee ki mu dendaloon dana ko laaj lan moo la teewoon a tàcc, mu ne ko nangam, bu ko convaincre kooku, bu ëllëgee ñoom ñaar duñ tàcc. Ñaar ñooñu buñ gisee ñaari nit muy juróom benn nit, ku ne gis ñaar muy ñeent ak ñoom ñaar muy juróom benn, bu leen laajee leen tee tàccu, ku nekk wax la ko tee tàccu, bu ëllëgee ñoom juróom benn duñ tàcc. Ma mën ngaa dem ba ñàkk mbooloom ci doo ko yëg. Nee na kuy politique bul bàkku jàpp ne rek man am naa nit ñi, ña nga amul ñoo la war a gën a yitteel ci ñi nga am. Mooy lan? Mooy lu tax, lan moo dox sa diggante ñoom? Ndax sa melokaan la, ndax sa jikko la, ndax sa programme, ndax sa lan la? État kon li ko war a war mooy lan moo tax daara yi bañ. Waaye rek coow ci waruñ koo bañ, affaire bi bu baax la, luñ amal njariñ la, dañuy moderniser daara yi, dañ koo nangam, sëñ daara yi dañoo bañ ko leen moderniser, sëñ daara yi dañuy exploiter xale yi, coow yu dul jeex da ci am. Loola du wax état, du waxi responsable. Responsable boo joxee aw nit mbir ne leen dama leen bëgg, dama laa bëgg a yàkkal yàq bii, yàq bu neex la, mu ne la ndab li bu mu fi dugg, da nga ko war a laaj lan moo tee ndab li dugg fi, lan moo tax mu ne la ndab li bu mu fi dugg. Waaye bu ne ko rek faaw nga lekk ndab li, maanaam moom indi naa ko ba noppi da nga ko lekk, déedéet. Li tax daara di ragal, histoire moo ko indi, mbokk yi, naroon nañ cee indi lu yaatu, waaye la ko dale ci 1832, 1832, lu jiitu feeñu Cheikhuna al Khadim radiyallahu anhu, la daara tàmbale am jafe-jafe digganteem ak tubaab bi. Conseil privé bi seen tëralin yañ daan tër, waxtu du ñu may ñu détaillé, waaye danañ ci tënk yenn insha Allah taala. Biñ ñëwee ci 22 juin 1857, ci la benn arrêté génnoon boo xam ne gouverneur moo génne woon. Lu mu waxoon, dane woon dañuy obligé, maanaam dañuy forcer, dañ ne faw dañ naan leen faw mu am Bépp jàngalekatu alxuraan bu mën a doon, xale ya nga yor la ci am 12 at jëm kaw, obligatoire, maanaam faaw da nga leen a envoyé école français bi. Maanaam saa bu waxtu jàng tubaab jotee, école bi ñi nga ci yor ñu am 12 at ñëpp, mu neex la mu naqari la, seen yaay tànn na alxuraan ak seen baay tànn na alxuraan, su yónnewu ci, da nga leen yabal ci école français bi ñu jàngalee tubaab. Ñu weesu loolu, le 1er octobre 1857 beneen arrêté génn boo xam ne day wax ne ñi nga xam ne ñooy jàngale alxuraanul karim, ñi nga xam ne ñooy jàngale alxuraanul karim, ñiñ ci mën a nangu ne ñooy jàngale, nga xam ne nangu nañ ne ñi ngi jaar ci aw yoon, mooy ñi lëkkaloo ak tubaab bi ba xalaati tubaab bi ñu nangul ko ko, ndigali tubaab bi ñu nangu koo jëfe. Waaye képp ku ciy bañ dara rek, ñoom da ngaa jéggi sart. Saa buñ la fekkee bu toroxal waree des na la toroxal, bu duma waree des na duma. Ñoom loolu lañ jàppoon. Biñ demee ba 1870, beneen arrêté génn boo xam ne gouverneur général moom moo ko waxaat. Muy wax ne mayetuñ kenn koo xam ne da ngay ubbi daara alxuraan di jàngale ca amoo autorisation. Mayetuñ kuy ubbi daara alxuraan di jàngale ca amoo autorisation. Ñu dem ba weesu loolu, nit ñi continuer rek di jàng alxuraan, di jàng xam-xam, di jàng seen diine, nanguwuñ seen école bi. Ndax mag ñi dañoo jàmmarloo ak ñoom ci technique bu yéeme. Ndax mag ñi dañoo daldi ne képp ku jël sa doom yóbbu ko ci école tubaab bi muy jàng, yaa ngi koy jàngal ak nasaraan, maanaam génn nga ko ci diine l'islam ak diine chrétien, chrétianisme nga ko jàngal, ab chrétien nga ko bëgg a def. Loolu nag tax ba nit ñëpp nag daw école tubaab bi. Ba da ngay gis, damay wax ne mag ñi seen làmmiñ yu barkeel yow ba léegi mi ngi fi. Da ngay gis mag moo xam ne maanaam français lay jàng, waaye daan la man de maa ngi ci nasaraan bi rek. Loolu ñu bari dañ koy wax, man de maa ngi ci nasaraan bi ak nasaraan laay jàng. Fekk nasaraan kenn waru koo jàng, religion la, langue française lañ war a jàng, waaye ak nasaraan sa yoon néew ci ba nga ko jàng en tant que ab jullit. Waaye loolu jeexit ji mag ñi liñ ne woon ku ko yóbbu sa doom rek yóbbu nga ci école nasaraan bi, jàngal nga ko nasaraan, ba léegi loolu moo fi des ci jeexit. Ñu dem ba 1871, ñu ne léegi ñu génn benn arrêté, benn décret, ne léegi képp koo xam ne daal jàngoo suñ école bii, jàngoo tubaab, loo mën a jàng ci arab ak xam-xam boo mën a am, jàppewuñ la ko jàng. Illettré lañ la jàpp, maanaam xamoo dara, mënoo jàng, mënoo liir, maanaam mënoo bind it, xamoo dara. 1871 maa ngi fi nekkoon jàng ak lu géej, lu téere yiñ bind ak yiñ taalif ci ay téere, li ñuy jàmbaare jàmbaare, ñu ne leen jàngu leen, yéen xamu leen dara, jàngu leen. Ñu dem ba 1893, ñu ne waat nag benn école français, benn école daara alxuraan, benn daara alxuraan boo xam ne mayet nañ ko muy jàngale, donte am na autorisation, liy mandargaal ne mi ngi topp suñuy waaw mooy na am inspecteur yoo xam ne ay français la ñuy doon, ay tubaab la ñuy doon, ñooy ñëw di seet si daara gi, di saytu doxinu daara gi. Saa bu méngoo wuteeg xalaati tubaab bi ñu tëj. Ku nanguwul loolu dañ dootoo kon di jàng. Loolu 1893 lañ ko waxoon. Ñu dem ba 1896, ñu waxaat ne dañuy wut registre boo xam ne dañ ci enregistré ñi nga xam ne ñooñu nangul liñ nekk, maanaam ñooñu nangul li nga xam ne moom la ñu tënk. Sëñ daara yi ñu ko nangul ak sëriñ si koy encouragé, kilifa diine yi ciy jàpp, ñu leen di jox weer wu dee 300 francs di leen ko neexale. Ku nangul doo am. Ñu dem ba le 12 juin 1906, 12 juin 1906, gouverneur général génne benn décret boo xam ne yii la ci tënkoon. Dana woon école daara alxuraan yi daal mayetuñ daara alxuraan muy yor ci daaraam, benn daara alxuraan mayetuñ ko muy yor ci daaraam xale ba am 6 at ba 12 at di ko téye muy jàng alxuraan ci waxtu jàng tubaab yi, mayetuñ ko. Heure bi école français bi jàng dal, mayetuñ benn sëñ daara muy yor xale boo xam ne dale ci 6 at la am ba 12 at. Yëpp nag ay daana ngi ci yoo xam ne incha Allah dana ñëw ci ñi ko violé.
Ñu dem ba ci yàgg, ñu ne léegi bépp daara bu wuute ak sunu tëralin yii dañ koy tëj. Bu sëñ daara bi nangoo ñu tëj ko noonu, jàmm na ñooy. Bu nanguwul ñu tëj ko, ñu tëj daara ja, tëj sëñ daara. Moom da ngay nangu rek ñu tëj daara ja, nga des ci biti yow. Lan gàntal nga ko, ñu tëj sa daara, tëj la. Ñu tëj sa daara, tëj la. Loolu it daara yi du jeex tëj ñu leen fi. Mbokk yi, bala ñoo jàll ci daara yi ñu tëjee yu mel noonu, nañ jël jëmmi conséquences yi am. Seen nga 1857 ba 1904, 142 daara képp lañ jox autorisation. Sénégal gépp laa wax de, Sénégal gépp. Li ko dalee ci 1857 ba 1904, 142 sëriñ daara lañ jox autorisation. Ana ngi des? Ana daara yi des? Daara yi tëj nañ leen, yi résister nag, gàntal, jéngu ba jàll. Daara ju mel ni daara yi Xaali Amar Fall ca Pire, nga xam ne taal nañ ko, taalati ko. Maanaam bu nga xam ne bu ñu taal daara ji, dañuy fexe lépp lu daara ja am, bépp produit daara ji, téere yi ñu fa taalif, téere yi ñu fa taalif ak téere xam-xam yi ñu doon jàngee, alliwoo yaak jumtukaay yi, lépp la ñuy taal. Nga xam ne sëñ Pire mujj na su yëgee ne gaa yaa ngi bëgg a ñëw, mu gas am ngaade, kàmb gu mag, suul fa téere, ñuy njëkkante suul fa téere, ndax lu fi tubaab yi fekk taal. Sëñ daara yi fi tëj yépp weesuwul loolu. Jote seen jote sëñ tubaab yi au fond weesuwul loolu. Mooy sëñ bi moom musta nangu seen dara, seen wenn tëralin mu si ànd ak ñoom. Ca tubaabu, maanaam français, ni muy coloniser dafa yéeme, mbokk yi. Ndax ñoom ni ñuy yilife nit, dañuy yilif nit ki, dañuy anglais yi dañuy fexe bu ñëwee ñoom koom mi ñoo leen gën a yitteel, dañuy wëq koom mi, ñoom ñoo leen gën a ñor. Waaye ab français moom day fexe formater sa serveur, maanaam day dindi li nekkoon sa bopp lépp ba xott wi des ci xott wi, moom mën na cee bañ a laal dara, mu nag mu daldi ci defaat la mu bëgg mu nekk ci. Moo waral ku tubaab jàngal dëgg-dëgg ci amul ku jàppalante ak moom, di la yar, di la defar, ñu bàyyi la tubaab bi 100%, nga xam ne sa primaire, secondaire bi nga am BFEM ba am bac, licence ba doctorat, tubaab bi dong nga xam. Kooku ak lu la waay mën a wax munta nekk ab jullit bu wér. Seen nga même boo ko waxee verset coranique, maanaam aayab alxuraan, boo ko waxee pour aaya bi dëggu, danaan la waaw, parce que science dëggal na ko. Maanaam pour alxuraan bi pour mu nekk dëgg, day am lu mu sukkandiku ci science, lu màndargaal ne lii dëgg la. Mais même lu mu nekk nekk wax Yàlla, boo waxoon ak moom Sëñ Tuubaa nee na nangam ba noppi, ah pourtant mooy li Clément Ader daan wax wala Jean Mermoz découvrir woon ci saison nangam ak nangam. Maanaam pour moom wax ji pour mu dëggu, faw mu delloowaat ko ci ñam xam, ndax wax dëgg Yàlla xamu leen nag, xamu leen nag, wax dëgg Yàlla xamu leen. Li ma nattuwaay li mën a am ci nattuwaay xam-xam mooy ñiñ ko wax ne ay borom xam-xam lañ, te bi muy jàng lépp ñii lañ ne ko ñooy borom xam-xam yi. Loolu moo tax damay wax ne jamono ju nekk ci assise lu naa ko wax, sëñ bii ñoo bokkoon nekk ci assise yi, ñu ngi ko siyaare bu baax a baax, liggéey fa liggéey bu am solo moom it, di bég lool ci bokk ak moom jataay bi. Doon naa ko faral di wax ci assise yi ne leen sunu jafe-jafe mooy ñun ñi ñu am lañ jàngalewul, ndax jafe-jafe yu bari yu am ci école française bi, bu ñu jàngale woon sunu mag ñi dëgg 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 ak ñi leen xale yi soppee, ñi leen bëggee, kon bari na jafe-jafe yoo xam ne dana réglé. Joxe misaal rek ki na joxe daal xaaj bu doon tey dañ ko def traduire français di ko jàngal xale yi, jàngale ñu ko war a jàngale, xam ma ñan de, waaye murid yëpp danañ fexe ba jéem a mel noonu ci école bi fu ñu mën a nekk. Mais malheureusement loolu amul. Kon ragal gi lii moo ko waral, maanaam ñi leen fi jiitu woon yor nguur gi, di ko yor, di ko yor ba jox leen ko, ne leen jox leen ko nag, ne leen ñoo ngi seen ginnaaw di leen contrôler. Ba fii ñu toog di wax ak yéen, Sénégal amul indépendance totale. Ba fii ñu toog, am réew balaa moom boppam day sukkandiku ci boppam. Serigne Touba radiyallahu daana wax ne mag ñi ne leen damaa bëgg ngeen di jee góor-góorlu ndax ngeen manal seen bopp, ndax bu ngeen manalul seen bopp da keneen dana leen manal, te mën naa am keneen di manal, te ku leen manal sañal leen, te keneen di sañal mën naa am mu doon ku leen wërta sañal. Ñun li ñu dal mooy loolu, Sénégal mënaluñ suñu bopp, moo waral keneen manal ñu, ki ñu manal dañuy sañal. Fu ñu fekk ña ñuy sañal nag waruñu woon a sañal. Seeni xalaat dëppoot ak suñu yooyu, Seeni gëm-gëm dëppoota suñu yooy, seeni bëgg-bëgg dëppoota suñu yooy, moo waral ba li ñuy dal di ñu dal. Ko amaguñ indépendance ba léegi nag, état yi fi jaar moom it yu mel noonu di am. Bu ñëwee ci état yi fi jaar ci tënk bu gàtt, ku mel ni ki fi jiitu nga xam ne moo fi njëkk a donnu, moom moo njëkk a donnu réew mi, muy Senghor. Am na benn rapport bu mu defoon ci politique générale la bu IPS partem booba, mi ngi nekkoon le 27, politique générale ba ma nga nekkoon di diggante le 27 ba le 29 décembre 1976. Rapport boobu nga xam ne mooy politique générale booba, congrès ba, congrès extraordinaire lañ defoon bu UPS, mi ngi nekkoon cent diggante paas yi ma lay wax, diggante paas 150 ak 151. Boo demee da nga ci fekk li ma lay bëgg a wax. Senghor dane woon gis nañ ne dongo daara yi dañoo lëjal, ndongo daara yi dañoo salteel réew mi, rawatina capital bi. Mu ne kon li ma bëgg daal mooy ñi ngi ci 1976, bu ñuy àgg 1979 bëggatumaa gis benn donga daara ci Ndakaar. Jamono yooye dañ daan def bu ñu masaan di bëgg a am gan guñ fonk, gan guy jóge bitim réew di kilifa, dañuy buub yalwaankat yi donga yépp indi leen ba Tëngéej, ñu sànni leen fa, ne leen dal nekk leen foofu ba ngan gi jàll. Xam nga ñun ba léegi li nga xam ne yilifuñ ñu, mooy dañu yilif ba léegi moomuñ suñu bopp, mooy loolu. Ba fi ne bu gan bu ñëw ci réew mi da ngay yilifaale sax borom réew mi ndeysaan. Bu yëgu rek am na fi gan goo xam ne bu gan gi bu ñëwee moom lépp moo koy doxal, ay ordre mooy dox. Nga ne même borom réew mi ab donga lay doon ci peggam ba demam jot. Loolu kon Senghor xeex ca xeex yu rëy rëy, Abdou Diouf xeex ci conditions yi dongo yi tër. 84 def na fi ay jaloore yu rëy ci tëj sëñ daara, jàppi sëñ daara. Dañuy bafouer droit de l'enfant, xale bi dafa am ay àq ci ñoom, dañ koy jalgate, àq yooyu respecté wuñ ko, ñu tëj ci ay sëñ daara. Doon nañ fi àtte Kaolack koo xam ne xëy na ku fàttali ko Sëriñ Abdou Aziz Sy Dabakh rahmatullahi alayhi wa radiyallahu, ca la demewoon ca tribunal ba ne saa bu verdict bi rotee ñu ne sëñ daara bi dañ koy tëj, nañ ma jàpp ma tëddal ko mu dem jàngale ci alxuraan. Moom loolu wax dañu saa bu verdict bi rotee rek man nañ ma tëj, man li ñu ko war a tëj tëdd, li mu war a tëdd naa ko tëddal, moom amul jot, daa war a jàngale ci alxuraan, nañ ko bàyyi mu dem. Loolu jàll na fi jamono Abdou Diouf, jamono Abdoulaye Wade bi ñu ñëwee noonu 2001, 2000, 2000, l'an 2000, première année ci la njëkk a maanaam dafa mel ni bopp moom day wax ne am na dossier yoo xam ne dañ koo tegoon ci suuf en tant que nag moom homme d'état boo xam ne wala droit ci la spécialisé wu, xëy na mu gëmoon ne loolu war naa mën a nekk, mu génne fi dossier yoo xam ne yëngaloon na réew mi. Rabitatu madaris Qur'an yi fi Sénégal, loolu moo ko sos, jàpp suñ daara moo ko sos, ci jàpp suñ daara goo xam ne xale buñ jéng, ñu ne xale bi dañ koo jéng benn waaye jël ko yóbbu ko police, police ñëw jël suñ daara bi tëj. Keroog waxoon naa ko ca tribunal régional bu Dakar, ne woon naa greffier en chef bi, ma ne ko ñun sëñ daara bi tamit jéng mooy koo xam ne bu ko jéngee moo ko yoral añ ak reer ak ndékki, lépp ñoo ko yoral. Waaye yéen da ngeen di fekk koo xam ne moo waroon a joxe añ ak reer ak ndékki, ngeen jéng ko yéen, te jéng dootu jëriñ dara, yéen ay borom kër ngeen di jéng. Kon mbokk yi, jaar-jaar yooyu di am ba fii ñu toog, ab lim ci ay sëñ daara ci nguuru Macky Sall gi, am ay lim ci sëñ daara ñi ngi ci biir kaso bi, ci yoo xam ne yañ leen di jiiñ yu ne fang ñi ngi ci école bi, yu ko gën a rëy gën koo garaaw, ñu di ko maasale di ko woon ginnaaw di jàll. Waaye sëriñu daara duñ ko jéggal dara. Waxoon naa ko fi ci benn séminaire bu ñu defoon, bu ñu doon def, benn député ne ma yéen sëñ daara daal da ngeen yaakaar ne yéen a gën nit ñi, nangam ak nangam, wax wax yu bari yu bari bari daal ne. Waaye léegi léeg-léeg nga dégg sëñ daara bi def lu garaaw a garaaw. Ma ne ko waaw, sëñ daara moom maanaam mbaax lañ ko xamee, moo tax lu mu def rek mu garaaw, lu mu def ci safaan rek day yomb a garaaw. Ne ko keneen ku dul sëñ daara nag day def lu baax, ñu naan la ah moo ne li muy baax baax ci tubaab bi la, ci école bi la nekkoon de. Maa mooy kon ku jàngee ci école bi daa mel ni wërta baax. Sénégal loolu lañ gëm. Day gis koo xam day ku baax ñu ne ah moo ne pourtant français la jàng de, ah ku jàng français waroo baax. Demee loolu lañ gëm.
Mbokki, kon ba léegi loolu moo waral nag ginnaaw daara nag jaar naa ak moom fii, ñu tëj ay sëñ daara, ñi ñu lakk leen ci ay fuur, ñi ñu tàbbal leen ci ay teen, ñi ñu tëj leen ba ñu dee, ñi ñu génne leen réew mi sànni leen ci ay rab ñu lekk leen, ñi ñu sànni leen ci île yoo xam ne condition de vie mënuñ ko supporter, attanuñ ko, ñu dem ba dee, ñi ñu sànni leen foo xam ne yooyaa godd ya fa nekk da leen lor. Sunu sang bi di Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, pexe mañ bëggoon ci moom bu amoon da nga di waxatuñ ko. Lambar ne moom moo ko di nett li njaaree moom Sëriñ Tuubaa, nee na godd yi ko doon galwaa, nee na godd yi ko doon matt ci galwaa, mu toog njaaree naan ba fii ma toog maa ngi yëg mettitu mat mat yi, ba fii ma toog maa ngi yëg mettitu mat mat yi. Waxoon na ko fi maam Cerno, ci booba dañ doon jàng xasida, maam Cerno Ibra Faati jooy jooy yu métti. Sëriñ Tuubaa ne ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko la tax a jooy de mooy dégg arab bi ki ko doon wax ba lépp lu la loo arab yi laaj bàyyiwuma ci dara, ak neex baatu ki ko doon jàng. Waaye Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne maa ngi lay xamal ne fa ma ko doon waxee, kuñ fa yóbbu woon ku dul sa waa ji, boo xamee lu muy wax, lu ko fa jëlee lay doon, waaye doon tag Yàlla ak yonte lu ko fa jëlee doon. Kon mooy condition yi metti woon na. Léegi nag bu dee doomi daara fi liñ jaar ak moom nag, ca ña fi doon jaar ak ñoom nag, seeni dooma fi nekk, seeni dongaa fi nekk, lépp luñ jox daara, daara danañ ko ragal ba bañ ci xam ne baax na. Loolu rek la. Lépp luñ jox daara, luñ naan ku ndóbin rey sa maam foo seen lu ñuy daw. État mën naa am xalaat yu baax lool, waaye nag daara mën na koo ragal ba bay xam ne baax na. Kon bu ñëwee ci tënk ci projet de loi bi, mbokk yi, loolu moo tax doomi daara ragal projet de loi bi. Waaye yemuñ ci ragal ko noonu rek nag. Rabitatu Madaris Qur'aniyya fi Sénégal bi mu daan def déclaration, am nañ 11 fan joxe suñ section yi ci Sénégal gépp, joxe bureau yi ñu jot ci projet de loi bi, càmbar ko, xool ko ba xam, ñu étudier ko, doog a dajewaat ñun ñëpp nag ci Touba, yendu fa ba ngoon, gis na ñun ñëpp benn résultat lañ am, mooy projet de loi bi duñ ne baaxul 100%, waaye plus de 85 jëpp 90% ci daara Sénégal yi baaxut ak ñoom. Ñu ne kon baaxut ak daara. Alaaji Cheikh ni mënoon na ne baax na ak man, keneen ne baax na ak man, mais même ñun ñi nga xam ne ku jàppoon ne baax na ak yow it, da ngay gëm ne bari na daara yoo xam ne ñu ngay liggéey liggéey boo liggéeyul te ñoom baaxut ak ñoom. Projet de loi bi nag, mbokk yi, ci tënk bu gàtt, nii la tënkoo. Benn projet de loi la boo xam ne ñenn ñi dañuy wax ne projet de loi pour moderniser les écoles coraniques. Déedéet, binduñ lool. Projet de loi bi portant statut du daara, statut du daara, dañoo bëgg statuer, maanaam bëgg a jëmmal xëykalu daara, nan la daara war a mel, nga xam ne bépp daara bu ñu melatut Sénégal doo daara. Moom mi ngi nekk chapitre yi juróom-ñaar la, sept chapitres la, nekk 19 articles. Sept chapitres la, nekk 19 articles, nekk ànd ak nit quatre décrets présidentiels. Ñu jéggaluñ ci tubaab yi, maa ngi ko doon wax mbokk mi, dañu bëgg rek dugg ci tënk bu gàtt. Ànd ak quatre décrets présidentiels ak trois arrêtés ministériels. Loolu mooy ci tënk bu gàtt mooy projet de loi bi. Bala ngaa dugg ci projet de loi bi, léegi am na lu ñuy wax exposé des motifs, mooy maanaam chapitre ci misaal ay xaaj juróom-ñeent, juróom-ñaari xaaj am na ko, am 10 buntu ak juróom-ñeent, 10 buntu ak juróom-ñeent. Am nag li ñuy wax décret présidentiel yu koy gunge ñeent yoo xam ne kilifteefu sañ-sañu président moo ci mooy bind nii laa ko bëggee mu jàll. Am ñetti arrêté ministériel yoo xam ne ministre bi moo ci sañ-sañam la nekk, ministre de l'éducation nationale ci sañ-sañam la nekk, mooy tënk ne nii la demee. Waaye balañ caa àgg nag, dafa am lu ñuy wax exposé des motifs, mooy laltaay gi ñuy laltaayal projet de loi bi, nga xam ne ci la ñuy leeral lan moo tax projet de loi bi jóg. Exposé des motifs bi ma xaaj ko xaaj yii. Benn xaaj bi mooy yan cëslaay lañ am ci wàllu yoon, yan cëslaay lañ am ci wàllu yoon ngir man cee tabax seen xalaat yii ñu am ci projet de loi bi. Maanaam projet de loi boo koy def du sunu fànn nag, Waaye alhamdulilah, jéem nañu liggéey ak koo xam ne moom xereñ na ci lool, xam na fànn gi lool. Ndax bëggu ma woon, dama ne woon du ma dem ci télé di fa wax, waaye ma dem ci rajo di fa wax, ñu naan ma li nga wax du noonu. Damay fexe jàng ko. Waxoon naa ko mel ni mbokk ci télé Walfadjri bi ñu fa dajee, mu ne ma: "Sa waay, yow da ngaa maîtriser projet de loi bi." Ma ne ko maîtriser gu ma ko. Ni ma daan def sama robay njël fii ak def ma ko ba mokkal ko, maîtriser gu ma ko. Ndax mbir bu la yitteelee it noonu ko war a def, da nga ko war a jéem a jàng jàng. Tëral lu laa ko doon def, tëral lu ko laa doon def. Lii mooy lan, lii mooy lan, lii mooy lan. Parce que kii bind na nga xam ne maanaam ki nga xam ne ci wàllu lettre ci la spécialisé wu, kooku buy bind, yow mi buñ bindee ba noppi, moom ci lettre yi képp la xam. Baat sangam, baat sangam lay teg, baat sangam, baat sangam lay teg. Mais bu liñ bind ci médecine, baat yi sësalooy baat yi ak toggaloog baat yi, ki spécialiste ci fànn googu moo lay mën a xamal li lii wundu dëgg-dëgg. Boo ko joxee ki nga xam ne ci wàllu lettre képp la, am na yoo xam ne mënu la ko leeral mukk. Day am ay mustalahaat yoo xam ne maanaam yu ñuy jëfandikoo, yoo xam ne day am fii ñoo koy jëfandikoo, ñoom ñoo koy jëfandikoo, ñoo koy xam. Ci misaal, ab ku dëkk ci réewu taax bu ñëwoon su ñun ci dëkk kaw gi, mën nañuy waxtaan ci suba yu bari du ko xam. Ku jàngee formation ci école français bi ak loo diplôme diplôme, boo ñëwee suñ daara yi mën nañuy wax loo xamul. Bu ma la présenté woon xale ne la kii day ñàcc, yow sa problème mooy luy ñàcc ci àdduna ak ñàcc. Ñàcc mooy lan? Kii day beq, kii day beq. Beqi mooy lan? Jafe-jafe la ci ko xamut. Moo tax ay islaahaat la yoo xam ne day am ci wet yëpp. Kon ci wàllu yoon it noonu la amee. Kon cëslaay yooyu fi ñuy tabax projet de loi bi, faaw mu am ay cëslaay yoo xam ne bu ëllëgee duñ ko mën a duñ du mën a dajjeeku. Loolu nag seen cëslaay ya ba ca jiitu mooy article 8 ci constitution bi, parce que constitution Sénégal moo féete kaw mboolem tëralinu yoon yi ci réew mi. Tëralinu yoon yi ci réew mi yëpp, constitution bi moo ci féete kaw. Constitution boobu nag, ci article 8 dañuy wax ne nit ku nekk am na sañ-sañ ci jàng, ñu taxawu ko mu mën a tiim dara jàng ko, bëgg a bind dara bind ko, am na ci sañ-sañ. Ñu ne kon léegi moo tax ba loolu yaa ngi dégg baax a baax, ñi ngi sukkandiku ba léegi dama la waxoon ci 1871 ci ne ñii jànguñu, ba léegi dañoo bëgg ñu jàng. Ñun ba léegi seen mooy jàngaguñ, mënaguñoo jàng, mënaguñoo liir. Ndax ba léegi constitution bi, article 8 ci constitution bi nee na dañoo war a taxaw doomu réew mépp ñu jàng liir, ñu mën a jàng, mën a bind. Ca mel ne am na benn wax nañ ko ci biir projet bi lu bari, répété wuñu ci lu bëree bari, ñi ñu exclu, maanaam ñi nga xam ne dañ leen a génne bokkuñu. Wax nañ ko ay yoon, ñu bëgg ñooñu bokk. May wax ne boo demee ci constitution boobu nag bii ñu tëdd ci article 24, 22 ak 24, da nga fa fekk loo xam ne buñ ko liiroon du jar ñuy wax loolu. Ndax article 24 ci constitution Sénégal day wax ne ñi nga xam ne ñooy mbooloo yii tënku ci diine ak ci wàllu culture, li ñu tënku di ko jàng muy am njàng, loola dañ seen sañ-sañ la, dañ leen caa war a bàyyi sans entrave nag. Maanaam mu entrave lañ jiit lañ jëfandikoo ci constitution bi, maanaam mooy ci lu dul benn gàllankoor. Nga ne maanaam ki nga xam ne communauté religieuse yi li ñu nekk ne ñoom dañ koo jàpp comme am njàng, boo ñëwee ne leen lii nangam ak nangam mu indi gàllankoor ci ñoom rek, yaa ngi violé constitution Sénégal yow. Booba yaa ngi violé constitution Sénégal. Mu yem article 24, ñu wax ne it loola it maanaam nañu bàyyi xel ne état Sénégal warteef la ci ñoom mu jàppale leen ci seen njàng yooyu sans ak maanaam ci lu dul yenn condition. Bokk na ci seen cëslaay ya yu ñu sës mooy OMD bi. Dañoo signé ne balaa 2015, dañoo signé woon ne fii ak 2015 benn xale bu góor wala bu jigéen, boo demee ci OMD bi, objectif mondial pour le développement bi, maanaam article 1 mooy wax ci wàllu xiif bi, article 2 mooy wax ci éducation bi. Article 2 boobu nag dañoo wax ne Convention yii ñi ko signé ci Sénégal ca la bokk, mooy 2015 may ñu benn xale bu góor wala xale bu jigéen ak fu mën a nekk ci réew ma ko signé, mayetuñ ko mu ñàkk a jàng ba àgg ci niveau BFEM, mayetuñ ko. Ca 2015 bi agsi na. Kon léegi daara yi yor mbooloo mu dul jeex ñoo xam ne àgguñ ci niveau certificat ci tubaab, musu ñoo toog ci ban jàng, ca taux bi ñu soxla faaw ñu am ko. Waaye loolu yomboon na ñu ne leen léegi nangu ne leen ne jàng ngeen mu jeex, léegi jàng ngeen, léegi nag dañoo bëgg taux bi kawe gën a yëkkati ko. Nañ nañu léegi yéen nee nañu woon jàngu leen, léegi jàng ngeen, nañ leen boole suñu biir, nañ leen dollee suñu lim mu jeex. Àq yi cay ruuseeg nit ñu daan noggu toog ñàkk ñoo jox suñuy àq yu dul jeexit ñu téye ko. Waaye loolu amu ci, loolu amu ci. Kon loolu convention yu signé la yoo xam ne dañoo bëgg atteindre, maanaam matal seeni jubluwaay, objectif yi ñu am dañoo bëgg mu mat. Léegi tege ci seeni cëslaay ci yoon mooy loi 91 91 muy 22 février 1991 ca Ablaye Wade yeesalaat ko ci le 15 décembre 2004. Loi yooyu it muy li ñuy wax ci faw xale yi dañoo war a jàng. Bu dee 91 bi dañ doon encouragé njàngum privé bi, mooy li aju wut ci état. Bu dee 2004 bi dañuy wax ne munta ñàkk ñu jàngal xale yi, ñu jàngal xale yi. Kon ba léegi rek liy feeñ mooy ba léegi ñun li tax ñu sonn ci bëgg ñu bokk mooy jàngaguñ, loolu moo ci feeñ, loolu rek moo naqar si daara. Loi ba ca tegee mooy 2013 2025, loolu ci loi yi la bokk ci wàllu cëslaay. Mbokk yi dañu bëgg ca boobu mooy wàllu jëmale ni modernisation daara alxuraan yeeg ak la ca aju. Li ngi tegee ci exposé motif bi ngir xaaj ko lu gàtt mooy bii exposé motif dama ko xaaj, benn xaaj bi mooy loi yi nga xam ne moom ci lañ sukkandiku, ñaareelu xaaj bi mooy yan jubluwaay lañ bëgg buñ tëralee projet loi bi, ñetteelu xaaj bi mooy yan gàllankoor lañ gis ne bu fii mi ngi am loolu du am. Bokk na ca nag jubluwaay, benn jubluwaay laa ci indi, benn laa ci indi ndax waxtu wi, mooy dañu ne dañuy répondre une demande d'éducation, maanaam benn laaj boo xam ne daal damay laaj sax kan moo ko laaj, demande boobu kan moo ko laaj, bu dee askan wi ko laaj ñan la ci askan wi. Mooy lan? Dañoo bëgg benn li ñuy wax modèle unique de citoyenneté, benn tibu nit lañ bëgg Sénégal am ko, sans distinction entre ceux qui sont formés dans les écoles publiques et ceux qui sont formés dans les écoles coraniques. Ñi nga xam ne dañ école yi ñu leen formé bëggatuñ daal ni am mooy gis ñii xam ne donga daara la, gis kii xam ne école bee ko formé, bëggatuñ mu am. Dañoo bëgg ñëpp nuroo nekk benn type, nekk benn type. May wax ne loolu ayut ci xalaat, waaye boobaa kon nañ wax ne ah léegi kay nañ xool ñaari type yooyu ban moo ci gën. Bi daara formé bu dee moo gën, ñu ne école français bi yow yaa war a transformé wu, yaa war a soppiku fekk tibu daara bi moo baax. Bu dee gis nañu tibu daara bi baaxul, ñu ne kat tibu daara yow yaa war a soppiku fekk école tubaab bi. Loolu waroon am, moo dig maandu, waaye loolu amul. Dañoo daal di teg fi saase ne loolu moo waral nag ñii di dongay daara yi ñu war leen a former, jàngal leen. Mooy ba léegi kon ñun jànguñu mbokk yi, pour wax leen ni ñun maanaam dañoo seetuñ seet contre rek projet de loi bi. Am na ay baax-baax, danañ ci ñëw xëy na incha allah bu ñu waxtu bi maye. Bu ñëwee nag ci loolu yi ci des ci yi koy mën a gàllankoor, gis nañ ne fii ak daara yaa ngi bari, ñoo ko wax, fii ak daara yaa ngi bari, fii ak daara yaa ngi bari tasaaroo ni mu tasaaroo du yomb daal liñ bëgg ñu am ko. Daara yi ci bari bare ko jig, doomi jullit yi fu mu nekk dafa war a jàngal Alxuraan, obligation la. Léegi ñu wax obligation, maanaam liñ jàppe ne jàngal nit ñi tubaab obligation la, mais jàng Alxuraan day obligation ci ab jullit, du choix, du bu la neexee def, bu la neexee bàyyi, sa ñëw koo bañ, da nga ko war a def, da nga ko war a def. Ñu ne it gis nañ ne daara yi donte ñoom nee nañ dindi nañ ko, waaye projet de loi bi muy tasaaroo ba biir débat yi jug looloo ci nekkoon, mooy bokk na ci li leen tax a tiit ci gàllankoor, mooy gis nañ ne daal terrorisme yi dafa bari ci àdduna bi, Ma day wax ne lënkale daara ak terrorisme lu grand Sénégal, ban daara moo fa mën a mas a formé fii terroriste? Wax naa ko mel ni mbokk ne ko yéen a ngi wax terrorisme ci façon boo xam ne médiatisé ngeen ko ba ñëpp di ci wax, ba muy bëgg oyof ci làmmiñu nit ñi, te loolu baaxut, baaxut. Mbir dañ koy réyal, ñu di ko moytu, bañ ko tudd, waaye boo ko tudd tuddaat rek mu oyof ci bopp nit ñi. Ne ko la mën a indi loolu moom mooy ay duxut, pression yu dul jeex yooyu teg nit ñi ci wàll gu mën a doon, moo xam ci wàllu économie la, moo xam nit ci ay pas-pasam, moo xam ne mu doon ci liberté. Bu ñëwee ci projet de loi yi, mbokk yi, dañuy ñëw directement ci xëy na article premier bi nga xam ne mooy wax ne chapitre 1 ci article premier, dañoo waxoon ne bi ñuy xamle daara mooy lan. Dañ ne daara mooy barab boo xam ne mooy bépp barabu jàngukaay bopp lislaam. Loolu it fi ne njuumte la. Bépp barabu jàngukaay bopp lislaam boo xam ne danañ fa jànge, ca ña fa jàngee di am at yi tàmbalee ci 5 at ba 18 at. Ñu di fa jànge nag, di fa mokkal alxuraanu karim ak di leen fa yar yarub diine. Ñu loolu mooy daara. Néewaana foo fekke daara xale bu am 5 at, suñ daara yu jël xale bu am 5 at jëm kaw, loolu néewaan lu mu am. Moo tax loolu it suñ daara yi feeñal nañ seen gisit bu baax a baax. Article 2 ci chapitre 1 ba léegi, article 2 ci buntum ñaareel bi, ñuy wax ne dañuy xaaj njàngum xale gi ci anam yii. Première étape bi, maanaam xaaj bu njëkk bi, 3 at lay doon. 3 at yooyu dañ ko fay jàngal alxuraan kese kese. Boo demee ci projet daara moderne ba nga ne moo koy leeral nag, dana ne dañuy jàngal xale bi ba mu am 30 xisib. Boo demee nga xam ne moom moo koy leeral, da ngay jàngal xale bi ba mu am fanweeri xisib. Nee na ñaareel étape bi nag, muy 2 at moom it lay doon, yee bee 3 at bii 2 at, ñu jàngal fa xale bi moom it alquranul karim, ànd ak programme boo xam ne mooy CI ànd ak CP. Mel ni mbokk ne CI bi waxuñ li ñu ko jàngale, mën nañ ko jàngale arab, mën nañ ko jàngale ne, waaye CI bu ñu ko waxee rek ba maanaam ñëpp xam nañ ne tubaab lay doon. Bu dee doon laneen moom la ñuy leeral la muy doon, waaye boo nee CI CP moom, maanaam fii ak léeraloo ne arabe laay jàngale wala anglais laay jàngale wala wolof laay jàngale, tubaab la. Ma ne ko nag keroog, ma ne ko nag ca yéen a ngi débat bi mi ngi leen di motiver ba ngeen dugg ci xur yu doy waar, ndax yéen a ngi naan langue bu ne leen ko mën a jàngale. Bu ngeen demee ëllëg si biir ci daara, mu ne leen jàngal leen ma ko pulaar wala jàngal leen ma ko wolof, da ngeen am jafe-jafe ci yéen ne ko woon langue bu ne leen ko mën a jàngale. Kon niñ koy jàngale tax leen a jóg muy français bi, bu leen ci daw res, njàng tubaab bu leen tax a jóg. Kon loolu di 5 ans, xale bi 5 at lay dugg, barakallah, 5 at lay dugg, 6, 7, 8, 9, fukkeelu atam. Kon maanaam 3 atu njëkk yi, 5 at, 6, 7, 8, lay noppi ci alxuraan bi. Maanaam fu mu mën a toll dana ci boole programme CICP, ndax 2 at yu njëkk yi ci tege loolu lay doon. Bu 2 at yooyu matee nag, dafa wax lu leer ci projet bi, mbokk yi. Dañuy wax ne nag li ci des la wax, mu ne une troisième étape de 300 réservée. Day wax mbokk yi ne leen buñ nee foofa njàngum alxuraan bi day continuer, mooy leen yéen li ngeen wax xanaa seetlu leen ko, dégguñ tubaab, xam jànguma tubaab, musuma toog ci banc tubaab, waaye nag yaakaar naa les 300 réservés pour le programme de C2 ak CM1 ak CM2. Waaye loolu ko dafa leer. Lu ñu réservé kay mooy boo ñëwoon ci place yii ñu bind fi réservé, mooy bul fi toog, am na ko ñu ko fi bàyyi, bul fi toog. Boo fa toogee ñu ne la jugal. Mooy suñ daara bu fa nekk jàngale leen ne dañ naan ko lii moom bokku ci, maanaam lii moo ko moom, dañ koo réservé la. Yooyu di ay gàllankoor yoo xam ne doy na waar. Mbokk maa ngi may tënk léegi, xam naa rapport de présentation yeeg yi ñu ci waajaloon bari na lool, waaye duñ ci xuus lool. Li ci tegee ci li ñuy leeral, ndax waxtu wi jeex gi, Mooy boo demee ci chapitre premier ba léegi bii wax ci ouverture daara, ci article 2, article 2 mi ngi lay wax ne la jiitu mooy article premier dañ na la bépp nit, képp koo xam ne da ngaa bëgg ubbi daara, li dale ci fii ñu nekk muy projet de loi bi, ku xas bëgg ubbi daara da ngay def benn demande boo xam ne moom ngay envoyé. Da nga koy envoyé ci ministre de l'éducation nationale, ministre chargé affaire éducation nationale. Booba it demande booba it day am visa boo xam ne maire bi nga nekk moo koy visé. Article 2 di wax ne demande boobu day ànd ak ay dossiers yoo xam ne moom lay moom mënut a ñàkk. Mbokk yi, dossiers yooyu danañ wax ne benn dossier bi daa am dossier boo xam ne daara ji moo ko moom, maanaam daara ji dossier bi ngay demandé ñaari dossier lay àndal. Demande bi ñaari dossier lay àndal. Dossier benn bi daara moo ko moom moom dong, dossier bi des sëñ daara bi moo ko moom. Dossier bi daaray àndal mi ngi nekk 10 pièce ak benn, maanaam 10 këyit ak benn yoo xam dañ la ko laaj. Day wax ne bari na sëñ daara yoo xam ne carte d'identité ci lañ yem, ci lañ yem de. Am na ñoo xam ne sax amuñ ko, am na ñu ko amut. Dossier yii ñu leen laaj bari na ñoo xam ne bu dara si lu may lijjanti ji ko moom, bu ñeneen boo ko amut doo am daara, man ni seen daara tëj na ndax duñ ko wuti. Muy 10 pièces ak benn ci daara ji. Dossier bi nga xam ne mooy dossier seen daara bi moom it 13 pièces la, boo leen boolee muy 24 pièces. Loolu damay wax ne ñaar moo am. Projet de loi bi ñu ngi doon tëral benn ay nawaaya xasana nekkut ci, maanaam amuñu woon ay yéene yu rafet ci daara, wala boog contexte bi daara nekk xamuñ ko, réere nañ ko. Ñaar yooyu rek am. Benn yéene yu baax laltaayi ko, bu ko yéene yu baax laltaayee ngir bëgg a defaral daara, ñàkk xam daara ji ëpp na. Ndax 24 pièces yi boo ko bëggee laaj ab sëñ daara, jafe-jafe yu dul jeex la jàmm. Mbokk yi, waxtu moo ñu mënit, waaye kon yu baree bari danañ ci indi yoo xam ne ak fañ ko demandé ni ñuy def ba lijjanti ko ak fa ñuy jaar, ndax yëpp gëstu nañ ko ci yoo xam ne nangam mënut a ñàkk diggante sàngam, boo ko déposé jaar barab sàngam, jaar barab sàngam, jaar barab sàngam, buñ la koy may fii lay jaar, fii lay jaar, yu dul jeex la yu baree bari mbokk yi. Yëpp kon boo leen totalisé 24 pièces la. Bu ñëwee ci nañu tëb luñ man. Article 10, article 10 dañuy wax ne maanaam sëñ daara bi bu dee dafa faatu, wala boog mu réer kenn gisatu ko, wala boog mu mënatut a jàngale, mënatut a saytu daara ji, ñu ne boobaa nu ñu def? Ñu ne boobaa autorité yi ñu nekk ca gox ba ñooy seet kan moo koy wóotu. Loolu leer nañu la. Article 10 boo demee loolu fa nekk, ñooy seet kan moo koy wutu. Biñ nee duñ détaillé wuñ kii kii la doon, ñu may leen loolu jëru ko. Daara ji lañ war a wax ne comme daara ji mi ngi fi kay, nañ fexe ba ku fay nekkat di ko jàngalee lañ demandé woon sëñ daara bi ci ay kayit, defal demande bi rek. Mais waxuñ loolu, dañ ne ñoom ñooy xool kan moo koy wuutu. Loolu lañ wax de. L'autorité compétente fait procéder à son remplacement. Loolu lañ bind ci projet de loi bi mu leer nañ. Boo ñëwee ci chapitre 2 ci article 11, dañ naan la daara ñi état bi yebal ñuy ñëw ci moom dañoo war a topp ay ndigalam. Ñi ngi jëfandikoo moo bu ñu wax soumission, maanaam mooy inqiyaad, wommat gu mat sëkk, yow amoo xalaat. Maanaam ñi autorités yi xas yebal, loolu la wax de, mi ngi nii: le daara est soumis au contrôle administratif. Da wax ne baat boobu nag oyoful, mooy bu ñu xasee ak sa daara amatoo kilifteef, amatoo baat sa daara, dañuy topp seen ginnaaw rek. Loolu it mbokk yi, waxtu yi moo ñu doon may, waaye bu ñëwee ci sanction yi noonu, bépp daara boo xam ne nekkoon nga di jàngale, bépp daara bu nekkoon di jàngale, may nañ la nga wéyal sam njàngale aux conditions nga fexee def demande pour am autorisation. Daara bu ubbeegul nag maytuñ la nga ubbi moom ci amoo autorisation ba noppi.
Ak lu mu jafe-jafe. Loolu nekk ay jafe-jafe, mbokk yi, waxtu waa ngi dem yu bare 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 bari. Daara yi bokk na ci yi ñuy wax ne dañ ko tëj daara. Bu ñëwee condition hygiène bi, nee nañ condition hygiène bi bu baaxut, wala xale yu tilim, wala nga jalgati benn charte ci charte yi ñu tëraloon. Ñaari tëj, ñaari façon tëj yi ñoo am. Mooy danañ tëj daara ji pour sanctionner la 6 weer. 6 weer danañ ko tëj daara ji pour sanctionner la. Waaye xaajum ñaareel bi jërul muy ñëw. Sëñ daara boo tëj daaraam 6 weer, sëñ bi daara gi yàqu na. Dong bër 6 weer, daara gi yàqu na. Ñu naan buñ seetee nag conditions yi, jàpp ne yow mënoo matale nag, ba léegi ñu ko doog koo tëj définitivement. Waaye 6 mois définitivement la. Daara ñu tëj 6 weer, ko dem na seen daaraam 2 weer, 2 weer yi bër del siwaat ci xale mba xam. Bu ñëwee ci cat li, mbokk yi, ndax waxtu wi dëgg-dëgg du ñu may ñu détaillé li ñu waajaloon lépp. Kon bu ñëwee ci projet de loi bi ba léegi, fi ñuy jeexale mooy ba léegi nañ bàyyi xel ne décret présidentiel yeeg arrêté ministériel yi, parce que arrêté ministériel am na ci bu ci garaaw. Mooy ba léegi commission bii nga xam ne mooy xool ku apte, maanaam koo xam ne mën naa jàngale, nga xam ne mooy xool nit ki ba ne kii daal d'accord nañ mën naa jàngale. Xool ba ci yàgg mu ne kii mënut a jàngale. Xool ba ci yàgg mu ne daara gi dañ ko war a tëj. Commission boobu arrêté ministériel moo koy formé. Maanaam ba léegi xamuñu ñan lay doon. Xam nga ñii ñu xam ñan lay doon sax garaawuñ, luñ garaaw garaaw ñoo tamit. Mais ñi nga xam ne ñoom xamaguñ ay ñu dul ay jullit la ñuy formé, xamuñ ñu muy doon. Nga ne ñoom bu leen neexee ñu ne mën nañoo jàngale, bu leen neexee ñu ne mënuñoo jàngale. Te loolu ba léegi xamaguñ ñu muy doon. Loolu gën garaaw amul. Wóorut sëñ bi, wóorut. Bu ñëwee nag ci am na lu ñu tuddee conseil consultatif muy CDD, CCD, conseil consultatif di daara. Boo fa ñëwee 25 membres, 25 membres lay composé woo. Seen nga 25 membres yooyu ñu composé woo, xam nga ñaata la ca daara ama? Loolooy li garaaw. Damay wax ne 25 nit, ñu ne daara moom ñaar la ca am. 25 nit, ñu ne daara yi ñoom am nañ ci ñaar. Ci biir daara yi am nañ ci ñaar, trois am nañ ci ñett. Daara yi am nañ ci ñett, 25 boo ci dindee trois mu des 22. Ñu ne nag ñooñu ministre bi moo leen jiite, parce que 24 membres lañ. Li tax mu def 25 mooy ministre bi mooy 25e bi, ndax ci la bokk, moo koy présider. 25 yooyu ñu ne nag at mu ne benn yoon lañ ci daje, at mu ne benn yoon lañ ci daje. Ñu ne lu maanaam nga xam ne kaa daara bu garaaw, lu mu garaaw garaaw daal, duñ amuñ sañ-sañu daje. Ah, xanaa boog buñ xaajee nit ñi ñetti xaaj, ñaari xaaj yi ànd ci ne dañoo war a daje. Waaw, kon kañ la daara yi woote daje? Daara moom ñett dong la fa am, ñett. Teñ ne ko buñ xaajee 25 yi, buñ ko xaajee ñetti xaaj, nga xam ne 16 personnes yi daal ñoom ñoo sañ a woote, ca daara ñett la fa am, kañ la daara yi woote? Ak jeng la. Mooy daara du ko woote mukk. Daara lu mën a xew, luñ ko mën a not, luñ mën a def ci kawam ci ay pression, ci ay mbugal ak lu mën a xew, daara moom du am sañ-sañ ne conseil bii nga xam ne moom fi la mbir yi sottee, naa leen convaincre ñu def après ñu revenir. Daara amul sañ-sañ ndax amul autorité boobu. Mbokk yi, ci tënk bu gàtt, ndax jëmmi rapport de présentation yi ak yi ci nekkoon yëpp waajaloon nañ ko, jëmmi décret présidentiel yi ak gravité yi ci nekk, yu sew sewaan yi ci nekk waajaloon nañ ko, waaye Yàlla dogal na waxtu yi dañu may dëgg-dëgg. Waaye li ñuy jeexale mooy bi daara yëngoo reeteet ne moom àndul ci nangam, àndul ci nangam, àndul ci nangam, état ñoom ubbi nañ bunt lañ wax. Daara it nag ba fi ñu toog altine jii weesu rek def nañ am ndaje, lépp bëgg lu ñuy joxe nekk lu leer. Waaye 45 départements yi ci Sénégal dañ leen a joxoon benn formulaire boo xam ne ay questions ñoo ci nekk, inspiré ko ci projet de loi bi. Laaj ya Ñu joxe ko 45 départements yëpp, ci la ñuy tënk xalaat yi sëñ daara yi nangu liñ d'accord. Fi ne nii dajewaat nañ ci 45 départements yëpp, daje nañ Touba, am fi ñetti fani séminaire. Séminaire boobu bi mu jeexee, amaat nañ 2 jours yuñ ci liggéey. Fi ne jox nañ ko benn groupe bu ndaw boo xam ne ñooy synthétiser xalaat yi pour bu noppee ñu jox état ne ko nag daara bañul ku ko moderniser, daara bañul ku ko jàppale, bañul ko nangam, waaye nag ci condition yi. Kon ñu xam ne ñun nekku rek yuuxu rek ne bu dara ñëw te amuñ xalaat, loolu defuñ ko, loolu na leer. Ñett la ki tege mooy erreur bi gën a rëy ci projet bi mooy dafa taamim, maanaam nekkul bu doon dañoo wax ne képp ku bëgg a jëflante ak état wala bëgg ay subvention wala ay prime wala ay aide tënkul ci lii du garaaw, waaye dañ ne daara yëpp ni mel ni mbedd mi leen di sol. Ca am na sëñ daara yoo xam ne buñ amul dépense suba it boo leen joxoon milliard na leen état leen ko jox duñ ko laal, te ña ngay liggéey liggéey yu rëy. Koo xam ne yow bu dee ay subvention nga jàpp ne moom moo war a tax nga conditionné ko, ca kooko subvention yi boo ci teguloon benn condition du ko jël, ca mu lay liggéeyal, da nga ko war a considérer, war a ko bàyyi xel. Loolu moom ci njuum tey la bokk. Mbokk yi, waxtu yi dañu may dëgg-dëgg yu détaillé liñ ko bëggee woon dëgg-dëgg. Ñoo ngi jégalu, xam naa ne ni mu war a jaare yoon jaare wul yoon. Nga amoon na yéene lool ci mu yéwén, ci mu jag, ci mu rafet. Lépp lu ci jub ñoo ngi koy sant Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Lépp lu ci dëng ñoo ngi koy jéggalu ca xam ne doomu aadama moo matut ak njuumte. Waaye leeral na daal daara opposé wul état, amul sañ-sañ ci opposé état. Di leeral na it muy rabita beeg ittihaad beeg ñëpp ñëpp d'accord ci ne bépp système éducatif bu nekk Sénégal, état moo ko war a gouverner, moo ko war a administrer. Waaye système éducatif bu dox presque 1000 ans, 1000 at, boo ko nekk ci informel, boo ko bëggee mettre en formel, war ngaa xool conditions yi, def ndànk-ndànk te dara duñ ndànk-ndànk, waaye waru ko xëpp ci yenn yi mooy waral coow yi di am. Ñoo ngi jéglu, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Kon xam naa ne ñu jéggul rek ci gàttaayu waxtu wi, ndax li mu waajaloon xaaj bi sax mën na maa wax ne andiwu ko, te tamit am na mbokk moo xamante ne ci la bokk, muy Serigne Abdou Salam Sylla, di kilifa gi nga xamante ne moo yor mooy saytu njàngum arab ak njàngum diine ci département bu Kébémer. Moom tamit ñëw ngir indi aw làccam ci wàll gi nga xamante ne moom la ñu waxtaan tey, muy lu jëm ci projet de loi bi. Kon dama koy jox kàddu gi rek. Xam naa ne ma fàttali ne Darou Mouhty TV tamit mi ngi ànd ak ñun incha allah ci waxtaan yi. Kon ma jox kàddu gi Serigne Abdou Salam Sylla.
Rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Mbokk mi, ñu ngi nuyu bokk yépp, di leen ziyaara, di jiital ci ziyaar bi ki nga xam ne tey moom moo fi wuutu Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu ci jiite njaboot gi, di ñaan Yàlla mu defal ko wér. Di teg ci nuyoo bi itam sëñ Seex Xadi mi nga xam ne moo jiite njabootu borom daaru ji fii ci Daaru Musti, di ñaan Yàlla itam mu defal ko wér, guddal aw fanam lool, mu yàgg jiite liggéey bi. Di ziyaare ñiy teew ci jotaay bi yépp, di ci tudd itam muassasatul Wafa ci taxawaay bi nga xam ne ñi fi jiitu wax nañ ci lañ ca xam, waaye li dal ci xel yépp, li daw ba ci xel yépp moo ëpp solo loo xam ne làmmiñ mënu koo tudd. Muy njariñ kese lañuy sotti ngir nit ñi di ci jariñu. Di gërëm nag mbokk mi, waxtaan wi am na solo. Waxtaan wi ku mas a yër projet de loi bi mu doon waxtaane, maa ngi koy wax bi muy daaneel naan ko wëlbati nga projet bi wet gu ne. Loolu mooy won ni wax dëgg Yàlla li nga xam ne moom lay wuyoo muy sëriñ daara ma ngi cay am taxawaay yam ca war a am. Te noonu la nit di mel ci mbir mu ne, lépp lu laal mbir ma mbaa mu aju ca Da caa war a taxaw taxawaay bu mat sëkk, jàngat ko ba xam ca lam ca war a xam. Bu boobaa la ñuy xaar ca moom ca mbir moomu dana ko mën a def ci anam yoo xam ne dana doy te dana am solo. Waxtu wi xat na, damay tënk rek ci lu gàtt li nga xam ne moom la doon leeral. Leer na bu baax. Wax na projet de loi bi lu ko tax a jóg, wax na itam li mu ëmb, wax na itam li nga xam ne lu tax nit ñi di am lu ñuy ragal di ko moytu ci projet de loi bi, ci ay gis-gis yu mu tudd. Waxtu wi doyul ngir ñu dugg, te itam waxtaan wi du waxtaan boo xam ne débat contradictoire la, ba nga xam ne dinañu affronter ay débat, waaye dañuy ñëw rek sof ci fi mu daanele, muy li nga xam ne moom la état bi mujj jël ci yeneeni taxawaay. Junj nañ ci tàmbali bi ne projet de loi bi, bi ñu ko yóbboo ci Assemblée nationale, retiré nañ ko. Te itam projet de loi ñaari suñ ko yóbbaan ci Assemblée nationale, du ñu dégg lu dul tey lañ koy woote. Te bii jaarul foofa, ndax lu jiitu ñuy wax kay jàpp kañ lañ koy woote, dañ ko yóbbu woon assemblée pour ñoom it ñu càmbar ko, waaye terewul tasaare nañ ko ba ñi ci war a jot ñépp jot ci. Fi mu jaar yépp ci bi ñu koy bind di ko tabaxal itam, am na fu mu jaar. Waxtu wi xat na, lépp du fi xaj pour leeral ko, waaye ñu dalal xel yi tuuti, ndax itam nag lim ci wax, ku ndëbin rey sa maam, boo gisatee lu ñuul daw. Dëgg la, ndax ku jàngat fi daara jaar ba egsi fii, xam ni tey bu état tàllalee loxoom daara, faw daara teey. Loolu du mën a ñàkk, ndax wax dëgg Yàlla, gouvernement yi fi jaar ca istimaar ba léegi mosuñoo jaareele daara ak sëriñ daara yoon. Moo tax tey bu ñu leen woowee ci dara rek, faw li ñuy wax taxafuz faw mu am ci, faw mu am ci. Loolu nag jàpp naa ni ba léegi mi ngi ci sëñ bi, donte càmbar na lépp, waaye am na ay taxaw seet yu mu def yoo xam ne toujours mi ngi woon ne rek xel mi dalut. Waaye man dama koo bëgg a fàtt wax ni bi muy tudd taxawaay yi nga xam ne moom la colonialiste yi amoon ci daara, di wàcce seen décret yooyu ak seen arrêté yooyu, loolu mu doon tudd, ku ñuy wax professeur Iba Der Thiam, ci benn article bu mu nasru woon ci saxifatu La Soleil, jàppatuma date ba, da ko détaillé bu baax. Waaye ci 2012, professeur Moustapha Sourang, bi mu nekkee ministre de l'éducation, moom itam bi ñuy taxawal la ñuy tuddee école franco-arabe, ba muy tudd lu tax tey état du Sénégal jug nag taxawal lu ñuy wax école franco-arabe, mbirum daara itam booba lañ ko yëkkati woon, booba lañ ko yëkkati woon. Xëj na dañoo toll nag léegi ci fi ñu ko war a doxale, waaye nas xalaat bi ca jamono yooyu la juddu woon. Loolu la lay tegtal mooy ku ne xam ne ni professeur Iba Der Thiam du arabisant, jàngkatu tubaab la, ci la am ay lijaasam ci histoire. Ku ne xam ne itam Moustapha Sourang, bi muy def conférence am ba korog, bi muy tudd lu tax état tey bëgg a jël njàngum diine dugal ko ci biir système bi, daf ni jikko yi ñoo yàqu.
Pour ñu defaraat ko, il faut ñu dem jëli njàngum diine, demaat jëli mag ñi ni ñu réussir woon ci wàllu yar comme modèle pour layal ni njàngum diine moo ñu mën a indil ay solution. Loolu ma ngi ca biir conférence de presse, conférence ba nga xam ne moom la ubbee woon jotaay ba ci 2002, moom professeur Moustapha Sourang layal ko. Te loolu jàpp naa ni ñun ñëpp mën nañ ci ànd tey que ni mag ñi ci seen gis-gis bu rafet ak seen yarin, te bu ma waxee mag ñi rek mooy daara, ci seen yarin ak niñ daan tàggate nit di ko defar, yarin wu rafet woowu boole jaamu Yàlla ak liggéey, mu nekk ay mbir yoo xam ne développement mën na ci sukkandiku pour wëy, pour dem. Kon bu ñu demee tey ba ay jikko yu yàqu am, loolu li muy tegtale mooy système éducatif muy nizam tarbawi yi ñu amoon dafa échec. Ñoom dañoo nangu loolu, te ku am xalaat itam xam ni musuñu am sax nag li ñuy wax nizam tarbawi, nizam tarbawi boo xam ne mustamir moo fi amoon. Ndax ku ne xam na ni école tubaab bi, tubaab yee ñoo ko fi indil, mooy woy ba tey. Ndax ñi jàng xam-xam bi jum ci wàllu yàgg ak yar te ñuy tabax li ñuy tuddee nizam tarbawi, nee nañ ab nizam tarbawi muy système éducatif ñu ngi koy sës ci li nga xam ne mooy aada ak cosaan ak mbaax ca réew ma ak la ñu xam. Kon loolu su dëggoo, mënuñoo tabaxal fii benn système éducatif buy dox te sampuñu ko ci njàngaleem Alxuraan ak yarum diina ci Sénégal, ndax loolu naka jekk moom lañ xamoon. Kon bu ñu indilaatee leneen, moo tax tey ñu ngi dund nag conséquences yi. Moo tax tey ñu dem ba nga xam ne ñun ñëpp nangu nañ ne école bi baaxatul, xale yi muy génnee ku leen xool daa sëgg ndax gàcce dana la rey, ku ne xam ne ni jikko yi yàqu nañ te école bi moo ko indi. Te loolu système la boo xam ne tubaab yi ñoo ko fi def, indi ko fi, sampoon ko fi, bàyyi ko fi ba léegi. Léegi nag tudd na sànq li ñu tuddee OMD. Sëñ bi, xam naa ni danañ am beneen jotaay, danañ am beneen jotaay. Tudd na li ñu tuddee OMD, mais foofu objectif bi ñu laal rek mooy li ñu tuddee scolarisation universelle, mooy ñépp ñu dem toll ci atum njàng nañu jàng, luñ mën a jàng baax na. Kon réew mu nekk na nga ca bay sa waar pour loolu mën a dox. Ci fii ci Sénégal nag, bi ñu xamee loolu, xam nañ ni pour ñu taxqiq hadaf boobu, il faut ñu delloo ci njàng mi ci nit ñi bëgg. Loolu moo fi indi école franco-arabe, loolu moo ubbi itam mbirum daara ci Sénégal. Mais nag mbirum daara ci Sénégal, li mat a leeral mooy bi li ñu nga xam ne moom la ñuy tuddee système éducatif bu Sénégal, lu ñuy tuddee daara amu ci, musu ci am. Kon pour que xaalis bi nga xam ne ñi ngi koy dugal ci wàllu njàng ak yar, la cay wàllu daara dem ci daara, il faut daara am statut. Xam nga réew dafa am nu muy tëddee. Budget yi ngeen di dégg ñu koy dégager ni xaalisu réew mi ñu koy dugal ci ay bërëb ngir suqali réew mi, dafa am cëslaay ci wàllu loi bu ñu koy tëral. Kon jël lenn réew mi di ko dugal ci daara, ci wàllu loi amuñu cëslaayam. Kon faw ñu wutal ko lu ñuy tuddee statut wu daara. Loolu moo jur projet de loi bi. Waaye ku xool projet de loi bi xam ni gouvernement bi def na ci ay njuumte, ndax lim ci seetlu yu ci bari tey na xel comme ni ma ko waxe. Waaye mbir aussi soo ko buggee jël te mosoo koo jël te am ñu ko yor naka jekk, waroo koo ñëw indil leen ko, waaye dangaa war a ñëw ànd ak ñoom ñu indil la ko. Kon démarche état bi baaxul, bokk na ci li tax po coow li judd. Waaye fikra bi ci sama gis-gis mënees na koo nangu, mënees naa nangu. Tey sunu mag ñu baax ñi, tey ku leen woowoon ñoom sax jàpp naa ni lii dal sëriñ daara, ñun sëriñ daara yi, ndax ma it sëriñ daara la, li ñu dal dana leen dal, ndax mus duñ gëm ni Ab tubaab wala ku tubaab jàngal yar la wàcc la fi dana jël initiative bu mel nii ba pare yéen a ja rafet. Waaye man jàpp naa ni toll nañ ci jamono joo xam ne wax dëgg Yàlla ñoom mënatuñoo ñàkk jëflante ak njàngam diine, buñ deful duñu dem. Réew mi itam fi mu toll nii, pour ñu am ay nit yu mën a porter développement bi, yóbbu réew mi ci kanam, faw njàng mi tasaaroo wal nit ñëpp jàng am ay compétences. Loole itam pour mu am, moom xam na ni faw mu jëlaat njàngum diine teg ko palaasam. Maanaam daal la mag ña defoon ci réew mi faw ñu indiwaat ko bu ñu bëggee réew mi dem. Loolu rek mooy wax ci état du Sénégal nag ci ay manière am def na ay njuumte, waaye ñun itam def nañu ay njuumte ci yenn taxawaay yi ñu amee woon ci projet de loi bi, ndax coow li am na ci ñoo xamante ni information yi ñu ci doon joxe, wax dëgg Yàlla, xëj na wàll wa ñu bokk la, waaye mënees na cee ubbi ay waxtaan, mënees na cee indiwaat yeneen i leeral yoo xam ne dana gindi nit ñi. Comme tënk la rek, dañ koy yemale foofu, ndax projet de loi wala boo xam ne Yàlla dogal na retiré nañ ko, waaye ñi ndax état bi mi ngi wutaat weneen yoon wu mu jaar pour indiwaat ko. Moo tax mu sant mboolem sëriñ daara mi ci réew yépp ñu joxe seeni xalaat. Su ko defee, wax na ko sànq, altine passé amoon nañ am ndaje, ñi ngi waajal taxawal benn commission boo xam ne bu xalaat yooyu ñëwee ñoom ñoo koy taataan tënk ko. Su ko defee ñu indiwaat beneen formulation boo xam ne ci la ñuy tëggee projet bi. Bu boobaa mën na am li nga xamante ni moom mooy soxlay daara ak aajay daara tey jëmale daara ci kanam, projet de loi bi dana ko mën a indi tënk ko. Bu boobaa muy njariñu njàngum Alxuraan ak njariñu njàngum diine ak njariñu la. Waaye li mat a xam daal mooy système éducatif bi ñu amee woon moom échec na, faw ñu judduluwaat beneen. Moom wax na ko sànq laata ñuy dugg ci conférence bi, mooy ci assises nationales yi bari na ay propositions yoo xam tey bu ñu ko indiwaatoon solution yépp dana ñëw. Maa ngi yem fii di leen gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla jotaay bi Yàlla gën koo saxal, liñ fi taataan ci ay ci xam-xam itam Yàlla wa tasaare ko ci réew mi, mu doon njariñ boo xamante ni fu dana das daj réew mi, daj àdduna bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.